Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiru alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yéen mbokki réew mi, yéen mbokki askan wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaqa te di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi mboole ñu jégal. Di del siwaat rek ci li nga xam ni mooy seen émission bii ngeen baaxoo ñu leen ko dégtal, te mooy émission dars bi. Dars bi nag neewoon naa leen liñ ci xam moom mooy joxe dars. Ci lañ nekk ba léegi nag, moom lañ bëgg a ñëw nii tey teewalal leen ko incha allah. Ñu del siwaat fi rek ak point yi nga xam ne ci lañ nekkoon, ñu doxantu tey ba agsi ci li nga xam ni moo xew ci réew mi. Tey olof di wax ni luy ay di njàmbat, te mooy wàllum góor jigéen bi nga xam ni moom la ñuy coow ci réew mi ba gaaram place boo dem ña ngi ko fay wax. Mu mel ne am nañu ci dugal seeni kàddu, te xëy na sax dëgg-dëgg information bi ñu leen ci jël war a jox joxuñu leen ko ci. Loolu nag lañ bëgg a ñëw tey def ci ay jàngat ci kemtalaayu suñu temps. Bu ko defee incha allahu dinañ ci ànd ak ay mbokk yoo nga xam ni wéetuñ ci incha allah, ndax ñu ngi ci ànd ak imam Cheikh Ndiaye, muy ku ñëpp xam fii ci Géejawaay marché bees, muy imam. Ànd nañ ci it Cheikh Mahmoud
Sankare.
Sankare. Ñu ngi ci ànd ak Cheikh Mahmoud Sankare. Kon ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo ñuy wétali ci jotaay bi incha allah. Bu ko defee duñ ci sore, dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mahmoud Sankare, jox ko mu nuyoo. Bismillah Cheikh Mahmoud.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi xural mayamin wa man tabiahum bi ihsaani wa iman wa islam ila yawmi yubaathun. Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, du julli si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Cheikh bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaar, di kontaan bu baax ci dalal bu ñu dalal, waaye du nuyu bu baax sa naataango bi, macha allah, di ko ziyaara, di ko ñaanal borom bi tawfiq ak taysir, Yàlla sàmm ñu sàmm leen. Di nuyu Modou Fall, di nuyu waa Soprim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Mahmoud. Lay ziar bu baax a baax. Di jox ki nga xam ne moo nekk suñu beneen côté, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sayyidina wali wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Muhammadul Miftaax, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu lool, di kontaan di ñëw di bokk ak yow jotaay bi, ngir ni yow moom li ñu boole dafa bëri. Daanaka mën nañoo wax ni duñu ñaar, kenn lañ, te mu doon lu yàgg yàgg yàgg. Moo tax boo ma fekkee rek, boo ma tax ñëwee, damay daal di gaawantu ñëw. Maa ngi rafetlu lu baax liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def fii ci Tacko TV, di ko suivre te di ko encourager, ndax nag xam-xam loolu lay jëriñ. Balliqu anni walaw aaya, yaa yonente bi nee na ngeen ma jottalil doonte benn aaya la. Kon daa wane ni nit lu mu xam rek war na koo jàngale, rawatina nag émission bi nga xam ne moom lañ tuddee dars bi. Te it lu jafe la, maanaam télé bu toog rek di joxe ay leçon ci mbir yu bëri, loolu yombut. Kon Tacko TV ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci ñaanal bu baax a baax. Nuyu Cheikh Mahmoud Sankare mi nga xam ne moom lañ fas yéene sëkkal waxtaan bi, nuyu sa technicien yi ak sama xarit bi Maodo. Ñu ngi xaar kàddu gi incha allah.
Incha allah. Kon ñi ngi rafet lu baax kàddu yi ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne moom nga lay taayalee émission bi. Bu ko defee, comme que temps amul moom, dañuy daw rek dugg direct ci li nga xam ne mooy question yi. Sëñ Mahmoud Sankare, maanaam wàllum góor jigéen fii ci réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal, coow li nga xam ne moom la ci nit ñi di coow, ba boo demee ci place yu bari fekk leen ñu di ci débat, maanaam est-ce que information bi nga xam ne war nañ koo jot ci wàllum góor jigéen, est-ce que jot nañ ko maanaam dëgg-dëgg?
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf cheikh bi, kontaan nañ bu baax. Xam nga mbirum góor jigéen, su ñëwee ci question bi, nekk na mbir boo xam ne lu yàgg la ci àdduna, ba borom subhanahu wa taala yónni ci ab yonente spécial pour ñu buggal leen, yonente spécial pour Yàlla yónni yonente pour ne mbir mii, mbir mu bon mii nekkul mbir mu baax, lu bon la. Moo tax façon tur bu nekk Yàlla tudde na leen ko, ndax mbon bu mbon. Moo tax Sénégal information bi ñu ci am, mën naa ne des na, mën naa ne mat na ci waxin. Mat na mooy ñëpp xam nañ ne borom xam-xam yi génn nañ ne góor jigéen baaxul. Te ñu léeg-léeg nga gis ay nit ñu ne dañuy sëy ci mbedd, loolu la ñuy bañ, dem ba gis, dem ba loolu fekk ñu loolu la ñuy bañ. Soo gisee ñu tere ko ñun.
Mooy dañuy bañ ñu jékki-jékki rek dem ba ni góor ak jigéen di sëyee ci société bi. Dem jàkk, ànd ak sa soxna, ñu signé papier de mariage, ñu ne ñaar ñii ñooy ay jëkkër ak jabar lañ. Moo tax soo gisee Sénégal ñu bañ ko dëgg dëgg dëgg, dañuy bañ bu ñu jëm ci loola. Suñu jëmee ci loolu, àdduna tukki na. Wa maa qawmu Luut bi baid. Yàlla lu mu alagoon waa Luut lu jege la. Te ngi nga mbugal suy ñëw ci réew, foog ñu xam ne sëriñ bi du yem ci ñi ko doon def rek, maaye ci ñëpp lay jëm. Moo tax ñi nga xamante ne mooy ñu kuréel jug ne lii du fi am, ñëpp war a ànd ak ñoom ci loola. Ñëpp, àdduna bi yëpp war a ànd ak ñoom ci loolu, ndax amul benn diine bu nekk ci réew bu nangu loola, amut. Nit ku baax rek, am pas-pas bu baax rek, doo ko nangu. Te ñu koy def yëpp, kenn xamul fu ñu jógee. Ay doomu réew mi mën nañ nekk ay doomu réew mi, ñu retourné bàyyi seen askan, retourné bàyyi seen pas-pas, retourné bàyyi seen cosaan, ne dañuy dem ci loo xamante ne fu kenn xamul fu mu jógee. Loolu nag dafa nekk yoon boo xam ne sëriñ bi ñu ñëpp war a xeex na lu war fi am.
Ñëpp war nañ koo xeex loo
Ñëpp war nañ xeex na waru fi am. Su amee rek, képp ku koy seetaan, man raa minkum munkar fa yughayyir bi yadihi wa bi lisaani bi qalbi. Ku gis ñaawteef sax sam nañ, ku gis ñaawteef nga mën ko dindi sa loxo, nga dindi ko. Soo ko mënul, nga wax sa làmmiñ mu deñ. Soo ko mënul, nga fas ko sa xol. Mais yow dindoo ko sa loxo, waxoo sa làmmiñ mu dem, mënoo ko fas sa xol. Loolu mooy dindi ko sa loxo mooy lan? Mooy nga fexe nga nekk mbooloo dem fi ñu fi fu mbax ne doonee benn, wala dem foo xam ne ñëpp yaakaar nañ fa demee ñu mun ko dindi. Yow nga yóbbu fa sa kayit pour war moo fa dem, ñëpp ñu ne du fa am. Loolu la ñëpp ci war a mer te ñëpp ci war a xar seen tànku te moom bañ fa am, cheikh bi.
Kon daal yow maanaam criminaliser gi nga xam ne dañ ko war a criminaliser, d'accord nga ci?
Bu baax a baax.
Léegi est-ce que ñi nga xam ne ñoo dem déposer li nga xam ne moom mooy loolu, ndax ñoom it ci loolu rek lañ waroon a yem? Maanaam yëf yi taxañuñ ko ba mu ëpp ci diggante bi nga xam ne dafa gàtt, ñu bëgg a bind rek yóbbu ni mbir mi dañoo bëgg ñu criminaliser ñëw.
Waaw.
Te ñu nekk ci ay élection nii di def élection locale.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñooy laaj baatu askan wi, yaakaar naa lu mat semaine a ngi nii noppaluwuñ guddi ak bëccëg, takk seeni rajo di daw fu ne ñu dem fa ngir bëgg ku leen fal. Est-ce que ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo taxaw pour xeex loolu, est-ce que warul leen woon a jaral lu ëpp loolu li nga xam ne jaral na politiciens yi li mu xew nii?
Waaw, alhamdulilah, xam nga jaral nañ lu ëpp loolu, mais tànk ñoo dul benn. Maanaam nit tànk yi gudd ñoo dul benn. Xaw ma dégg nga olof bi mooy xaw ma.
Waaw.
Ku nekk daa am fu mu yem ak foo yem. Ñun ñii kenn suñu demul nekk assemblée. Kenn su ñun.
Waxuma problème assemblée.
Waaw, fu may waxee maa ngi ñëw fi nga waxee.
Waaw.
Mais ñoom ñoo ñëpp baat fu mu ne nii. Ñu ñëpp baat suñu demee ba ñoom nekk benn dem ci ñoo xam ne ñu nekk assemblée, ñu bëri nee nañ am nañ sëriñ. Kenn ku ne am na sëriñ, loolu lañ wax.
Waaw.
Xaw ma nag ci gëm-gëm. Mais est-ce que loolu wér na ci ñoom? Yow mu wóor na sëñ Muntaxa, yal na ko Yàlla sàmm, guddal fanam, mu bind. Ah, sëñ Mbaye Sy Mansour bind. Nga dem ba Njaasaan, sama maam Cheikh bu Kunta bind. Ñoom ñëpp bind, ñu jox ko ànd awa ànd sàmm jikko yi. Ginnaaw ñoom ñoo fi nekk, xam ne dañoo war a dem pour kii. Ñu jox ko pour ñu dem yóbbu ko foo xam ne fa la ñu war a criminaliser mbir mi. Léegi yow nga dem nga yóbbu ko, ñu bëri si ñoom ne duñ ko def.
Bi maanaam dafa mel dafa da nga des di dégg sama question. Bi maanaam ñoom yóbbu nañ ko, ñëpp xam nañ ni yóbbu nañ ko.
Waaw.
Mais laataa ñu koy yóbbu, est-ce que waruñ woon a dox ci biir askan wi ba askan wi naan ci loolu ba mandi, ba nga xam ne buñ ko rejeté, askan wi ci moom dañuy àndandoo yëg Non, du parce que am na ci askan wi ñoo xam ne xamuñu lan moo waral loolu.
Yow naka nga bëggee ñu doxee ko?
Bi maanaam ñi li leen jaral campagne, di yor seeni micro di wax ni nangam.
Ah, dugg seen oto di wër quoi.
Voilà, loolu ndax mënul woon a am? Loolu mënul woon a am ba nga xam ne sax na ci askan wi dàkk, ñu door a déposé loolu.
Mais pourtant xam nga wax dëgg Yàlla, xam naa si ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci biir. Ma jege leen lool. Ñu ngi def lu ne.
Ñu def lu ne.
Yàlla xam na ko, xëy na daa jotagul ci yow. Mais am na, gis naa si ay jamono yoo xam ne dañuy dugg si ay kër, pàcc ak pàcc, naan lii wari fi am, lii wari fi am. Man sama daara ñëw nañ fa. Yaa ngi dégg? Sama mata saa ànd na ay nit ñëw sama daara, ñëw ci yeneen yeneen kon xëy na yegg siwul si yow. Mais ñoom soo xoolee, mën nga ne bëri ñu, mën nga ne bëri nañu. Am na ñoo xam te bokkuñu si ñoom, waaye gëm ànd nañ ci pas-pas bu ñu am. Cheikh bi ànd na ci pas-pas boobu, yow ànd nga ci pas-pas boobu, mais bokkuñu ci kuréel boobu. Li tax man ak moom du ñu ànd ak ñoom, ànd ak di dem ci loolu? Ñoom bëgg nañ ko, mais amuñu jamaa boobu. Léeg-léeg di dem ci ñenn ñi, ñem ci ñenn ñi, mais amuñu jamaa, amuñu moyen bu mun a dem Sénégal bi yëpp.
Amuñu moyen.
Amuñu moyen pour dem Sénégal. Politicien am nañ moyen bi, ñoom amuñu moyen pour mun a dem Sénégal bi yëpp. Mais xoolal média yi, lu tax média am? Dañu wax dëgg, média yi ñu ngi toog, ñu ngi wax, ñëpp ngi dégg, àdduna bi yëpp xam, ñoo gën a tayoo, xam nañ ne am na ñoo xamante ne bëgguñu lii am ci réew mi.
Ci média bi.
Ci média yi. Nañu wax na dëgg, seen tànk am na, amul fu muy egg, mais ñi am na fu ñu dem. Kon su ko defee ñëpp xam nañ ne kuréel bii bëgguñu lii am. Dina ne lu ne am na ñoo xam te am nañ seen internet bopp di wax, am ñoo xam te mën nañ si ay daara di wax. Léegi yow lan nga bëgg ñu def?
Yor seen jaas ak paaka di dem ci kër yi di gor leen, neen li du fi am.
Duñ ci àgg, dama bëgg rek information bi jàll.
Ah, loolu am na.
Nga teg sa baaraam foofu, ma ñëw ci yow incha Allah. Loolu nañ gën a leeral. Seydina Cheikh, maa ngi laa nuyu di la ziar bu baax a baax. Di la wax ni yow maanaam mbirum góor jigéen nan nga ko gisoo ci réew mi ñuy wax Sénégal? Ak tamit ñi nga xam ni ñoom askan wi nga xam ne ñooy ñëw coow ci mbirum góor jigéen, est-ce que xamee nañ lan mooy góor jigéen?
Alhamdulilah, ñu ngi gërëm seex bi ci kàddu yi mu rotal. Waaye bala maa tontu sa question bi, damay def benn rappel rek boo xam ni comme li ngay wax information, damaa gëm ni information bi gën a wóor, bi gën a wér, mooy bi jóge ci Yàlla, jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te boobu la nit ñi war a gën a xam pour mën a bannir benn mbir, pour mën a bañ dara. Boobu lañu war a gën a xam. Xam nga mbirum góor jigéen, boo dee xool ci wàllu, boo ko dee xool historiquement, li tàmbalee ci sunu maam Aadam ba egsi ci yonent Yàlla Nuux, ndax yonent Yàlla Nuux mooy yonent bi Yàlla njëkk a yoonal, maanaam yonent boo xam ni yonent bu yoon la, bu Yàlla yabal mu war a joxe risaala. Ba jàll ko ba ñëw ci ñoom Moussa ak ñooñu ñëpp ba egsi sunu maam Ibrahim, mosunoo xam li ñu tuddee ngóor jigéen, mosuñu koo xam. Boo dee xool ngóor jigéen mi ngi am ci benn bu yonent képp ci jamonoom, mooy ku ñu woowee yonent Yàlla Luut. Boo xoolee baat bi sax fii lañ ko jëlee, liwaat. Liwaat mooy ak ngóor jigéen, parce que ci jamonoom moom yonent Yàlla Luut ci la loolu am. Waaye lu ko jiitu amul woon. Ginnaaw yonent Yàlla Luut it ngóor jigéen amaatut. Ba jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent musu àtte góor jigéen, musu koo xam, musu koo gis, musu koo xam, musu koo gis. Kon pour information bi mooy li may wax ni li Alxuraan di nettali. Xam nga yonent Yàlla Luut jamono naag yonent Yàlla Ibrahim. Boroom xam-xam ñi wax nañ ni jamono yonent Yàlla Luut 4000 góor jigéen ñoo nekkoon ci dëkkam boobu. Ñenn ñi 40,000, ñenn wax ni 80,000. Waaye loolu yëpp ala kulli xaal leer na ni moom ay góor jigéen ñoo nekkoon ci jamono yonent Yàlla, leeroon na. Kon nekk gañ fa nekk, Luut di leen waar ñu lànk. Luut di leen waar ñu lànk. Soxna su Luut di leen ci jàppale. Soxna su Luut di leen ci jàppale. Nga xam ni niñ doon xamee, niñ doon amee comme li nga wax ci information, li ñu doon amee information ni Luut am na gan ñu góor, soxnaam moo leen ko doon wax. Ndax moo leen wax ni bu ngeen gisee ma taal guddi rek wala ma taal bëccëg rek, xam leen ni am na gan ñu góor, ñëw leen. Ndax soxnaam ku yées la woon. Xam leen ni am na gan ñu góor, ñëw leen. Kon ñu nekk ci loolu. Nekk ci loolu, mu leen di waar ñu lànk. Ba Yàlla yabal malaaka yi nag, ñu war a ñëw alak si leen. Yooyu yëpp ci ngay xamee lan mooy dayoo góor jigéen ak fan la ko Yàlla teg ak nangam. War a ñëw alak si leen. Bi ñuy ñëw ci yonent Yàlla Ibrahim lañ njëkk a jaar. Yonent Ibrahim dalal leen, gënal Alxuraan ni mu ko nettalee. Bañ fa jaaree, Ibrahim wax ak ñoom, dañ ni ko, Jibril dañ ni ko sa mbokk ma leen lañ bëgg a seeti, mooy Lóot. Ndax nag nitam ña ay góor jigéen te Yàlla daf nañoo yabal pour ñu alag leen. Pour ñu alag leen. Sunu waa Ibrahim ni ko waa jullit ya fa nekk nag? Mu ne ko foofa jullit ya fa nekk bariwut. Ibrahim ni ko mat na, xanaa mat nañ 40? Mu ne ko déedéet, matu ko. Xanaa kon lu mu néew néew mat nañ juróom. Mu ne ko ànd ko daal, suñu boroom li ñu digal mooy ñu alag leen. Waaye nag bu ñu fa demee dinañ fa bàyyi ñi nga xam ne ay jullit leen. Wa taraknaa man kaana fiihaa minal muslimin famaa wajadnaa fi xayra minal mu'minin famaa wajadnaa fiihaa xayra baytin minal muslimin. Bu ñu yeggee bàyyi nañ fa jullit, waaye fekkuñu fa lu génn kërug jullit, te mooy kër yonent Yàlla Luut ak ñaari doomam ya ñoo fa nekkoon, ndax soxna sa bokku ci. Waaye pour wax la danger wu góor jigéen ak Yàlla fi mu ko teg, góor jigéen nattu bi leen mbugal mi leen Yàlla njëkk a mbugal mooy gumba. Mooy gumba. Ndax keroog malaaka yi bi ñu ñëwee fekk yonent Yàlla Luut dalal leen, waxtaan ak ñoom, ñu daw ñëw, soxna si taal, ñu daw ñëw. Luut ñëw waar leen ni leen yéen te ngeen ñëw may leen sama doom yi ko moom amoon na doom yu jigéen, te ngeen bàyyi góor ñi, bu leen ma rusloo sama gan ñi. Ñu dëgër bopp. Bañ jub see gan ñi rek, xam ay malaaka lañ, duñ xam ne ay malaaka lañ. Bañ leen jub see rek, leen Yàlla njëkk a def mooy def leen ñoom ñëpp ñu doon ay gumba. Wala qad raawaduhu an dayfihi fa tamasna a'yunahum. Gumba la leen njëkk a nattoo. Kon loolu mooy mbugal mi leen Yàlla njëkk a teg. Wax Luut na génn dëkk bi. Na génn dëkk bi. Suba dañ leen di mbugal. Pour wax la góor jigéen ni mu seeni nit. Suba lañ leen war a mbugal. Luut ni ko lu tax lu teemu doon léegi? Alaysa subhu bi xarib la ko malaaka mi toon.
Ndax danger gum danger rek.
Ndax danger gum daa ni mu mën a xatal nit. Loolu dañ ko lu teemu doon léegi.
Doon léegi.
Mu ne ko maw'iduhum subh alaysa subhu bi xarib. Ñoom dig bi leen Yàlla jox suba la, te suba yàggut.
Yow fexeel ba génn dëkk bi rek. Fexeel ba génn dëkk bi rek. Xeer yi leen Yàlla doon mbugale, taw xeer yi yooyu, ku nekk dañ caa bind soo tur. Xeer yi leen Yàlla doon mbugale, lim leen di mbugale mooy wëlbati suuf si ba mu la féete woon kaw, këpp ko seen kaw. Ay xeeri sawara mu taal ko seen kaw. Ñaari bu yooyu rek la Yàlla mës a mbugale xeeri sawara. Muy keroog bu Abraha jógee ni day toj Kaaba ga. Wa arsalna alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaaratin min sijil. Ak keroog wa amtarna alayhim hijaaratan min sijil. Ñaari atte yooyu rek la Yàlla mës a atte taw nit ay xeeri xal. Kon loolu pour wan la danger bi nga xam góor. Waaye ginnaaw loolu ba mu jógee foofu da leen dafa faagaagal foofu mu jeex. Jóge fi.
Sadum.
Waaw, foofu la Yàlla njëkk a tukkale foofu. Suuf sa junniy at du dara du fa sax. Ak lu mu mën a taw taw. Géej ga junniy at, la mer morte ngay dégg, albaharul mayit. Amatul jën, amatul dara, kenn mënatu koo jariñoo. Loolu mooy information bi nit ñi war a am, xam danger bi muy mën a def ci société, ci nit ñi, ci suuf si, ci lépp. Di boole géej ak jéeri. Maanaam xoolal mbugal mu Yàlla boole géej gi ak jéeri ci. Ray géej gi ba kenn mënatu koo jariñoo. Jéeri ji dara dootu fa sax, géej gi dara dootu ci génne. Foofu dara desatu fa. Kon loolu lu tar la, loolu nit ñi ko war a xam. Ginnaaw boobu amatut. Yonent bi nekk na ba jóge fi amut. Doonte yonent bi moo joxe àtte bi. Ndax yonent bi loolu la ko fi Yàlla yebale. Wax li ñëwagul ñu xam ko. Ndax al yawma akmaltu lakum diinakum du dem ba pare ñu naan waxul woon lii.
Waxul woon lii, wallaay.
Waaw. Iza wajadtumu man ya'mal amala luutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bi. Su ngeen gisatee nag ba mu gisu ko, xamu ko. Kon fu ngeen fekkati nit kuy jëf la ñitti luut ya doon jëf, na ngeen rey ke koy def, rey ke ñu koy def. Moo tax xilaafa Aboubacar, Aboubacar àtte na góor jigéen. Ku ñu wax Fajaatu moo ko njëkk a doon foofu, ñu xam ko, gis ko. Bañ ko waxee Aboubacar, ñu ni nañ ko rey. Aboubacar ni leen dëgg la de, yonent nañ ko rey la, waaye waxul nañ lañ koy rey. Nañ ko rey la, waaye waxul nañ lañ koy rey. Te loolu tamit ñiy jàngale ak ñiy wax ci loolu dañ ko war di bàyyi xel.
Dañ ko war di bàyyi.
Atte du loo xam da ngay ñëw rek ni atte bi lii la nangam, déedéet. Dañu leen wax nan yonent bi nañ ko rey la wax, waaye nan lañ koy rey?
Nan lañ koy reyee?
Ma est-ce que moom su fekkoon doonul ku ragal Yàlla du ñëw rek jël paaka jam ko mu dee wala mu dóor ko fital? Waaye dañoo war a gëstu nan lañ koy reyee, ndax islam noonu lay doxee. Kenn islam kenn du ci tañax tañax te xabut amul ci lislaam.
Amul de.
Amul ci lislaam. Keroog Omar Ibnu Xataab moom dafa gis ni comme om tarnaal ajaari min si jiil la waxoon, mu gis ni kon wa ja'alnaa aaliya saafila ci la sukkandiku.
radiyallahu taala Ci la sukkandiku.
Ni kon nañ xool immeuble bi gën a kawe, montagne bi gën a kawe. Bu doon Sénégal da nga naan immeuble rek bi gën a kawe, ñu yéegal leen fa, sànni leen ñu dee. Ndax Yàlla loolu la defoon, mooy yëkkati suuf si ba muy yéeg asamaan mu këpp leen ko. Moom foofu la inspiré woo. Loolu istinbaat la, nangul nañ ko. Ali ibn Abi Talib daan ne wam tar naa di jari min si jil, moo tax dañ leen a atte bi mooy ñu taal leen.
Mu taal leen.
Ñooñu Abubakar da leen a taal, ndax dafa ànd ci atte bi Ali wax. Kon loolu lu nit ñi war a xam la, lu nit ñi war a xam la. Kon loolu mooy li ma ci bëggoon indi ci wàllum information. Bu dee ci côté Sénégal nag, Sénégal masalan, Sénégal voix yi dafa dispersé. Sénégal nit ñi dañuy def ku jóg rek wax. Du nekkul ni chaque jour ñi war a porter combat yi ñoo koy porter. Deuxièmement mooy combat bi, combat bu noble la, boo xam ne ku dib jullit da nga ko war a xeex, ndax ni fi ko Yàlla teg, fi ko Yàlla yóbbu, ak li mu doon ak li mu def ci société. Waaye lu mu mënti doon, maanaam mbir boo koy xeex da ngay am noo koy xeexee.
Est-ce que
Ndax niñ koy waxee nit ñi, est-ce que noonu la demee?
Voilà, wala laa bëgg mu leer.
Niñ koy waxee nit ñi, est-ce que noonu la demee? Ndax tamit nag man duma xëy rek ni Miftah góor jigéen la.
Mukk, ëpp naa def.
Jullit, Yàlla dafa réyal nit kuy yëkkati kàddu di ko teg ci nit.
Ko teg ci nit.
Te man li may seetlu, ni ma koy gisee day daw sama yaram.
Wallaay.
Nangami député ay góor jigéen lañ, nangami ministre ay góor jigéen lañ. Te li tax mënumaa nangu combat boobu, man lu tax mënumaa nangu waxin boobu, mooy da dafay ñun jamono Abdoulaye dañu fay fekk donte ay gone lañ.
Wallaay.
Ñu daan wax ministre yi nangami ay góor jigéen lañ. Gis nga ministre yi ñoo wax ay góor jigéen lañ, tey ñoo ne ci société bi, kenn ñimeetu leen koo tudde. Ñu ngi fi, génnuñu Sénégal, kenn génnu ci Sénégal. Léegi lu tax ñu bees ñi ñëw rek ñu ne ay góor jigéen lañ?
Ay góor jigéen.
Kon suba ñi ñëwaat dañ naan ay góor jigéen lañ.
Day na war de.
Yu mel noonu ñii dañ ko war di ko jàngat boo nekkee ci société.
Wallaay wallaay.
Kon mbir boo koy wax ab jullit, jullit kenn du tëb sànni ci moom kàddu gu toll noonu.
Wallaay wallaay.
Te man ni may gisee combat bi neexuma, mooy nangami minute 13 député ay góor jigéen la, ñan lañ? Ban preuve nga ci am? Foo ko gisee? Islam loo wax da ngay indi preuve.
Ngeen di preuve de.
Te yombut a prouver, yombut a prouver, yombut a. Miftah du xëy rek gis ma may dox sama dox mun góor jigéen la.
Ëpp naa def.
Beneen bi mooy nekkul ni képp koo xam ni dañ koo gis mu nuroog jigéen góor jigéen la.
Loolu laa bëggoon nga leeral ma ko nag.
Waaw, am na ñoo xam ni Yàlla moo leen bind ñu efféminé, maanaam seeni hormone moo tax ñu jigéene. Bu ñu waxee nga ni jigéen lañ, bu ñu doxee nga ni jigéen lañ, bu ñu naa, mais loolu feebar la. Kooku kenn du ko jàppe góor jigéen. Am na koo xam du mën a sax toog ak góor ñi, du mën a jëflante góor ñi, du mën a nangam naa.
Wallaay.
Kooku dañ ko war a dimbali, dañ ko war a yar, dañ ko war a dellu, dañ ko war a tàggat ba loolu ñëwaat ci moom. Mais duñ gis ne ku tëb rek ñu ne góor jigéen Waaw, mënuñu tamit nekk ci réew ma ko am xaalis góor jigéen nga, loolu tamit mënul nekk.
Ñu ni góor jigéen.
Dana war de.
Mënuñu nekk ci réew moo xam ko am xaalis góor jigéen nga.
Jigéen.
Loolu tamit mënul nekk. Kon loolu mooy xeex bi lim laaj dafa bëri.
Dafa bari.
Lim laaj ci joxe information, ci lim laaj ci gëstu, ci lim laaj ci jaxasoo nit ñi dafa bëri.
Dafa bari.
Ndax nag li ma la wax nii na nga ko bàyyi xel, dañuy ñu wax démb ay góor jigéen lañ, dañ ko daan wax de, ñoom ñëpp ñi ngi fi, waxatuñ leen ko.
Wallaay.
Ñi ñëw tey lañ koy wax, suba ñi ñëw dañ leen koy wax.
Dañ leen koy wax.
Kon su boobaa dafay mel ni affaire bi sincérité amu ci.
Amatu ci. Làmbatu gi nga doon.
Waaw, làmbatu gi da cee bëri.
Da cee bari.
Da cee bëri. Te jullit dafa war a wattandi ko lool.
Wallaay.
Yàlla dafa réyal kàddu gu ñu jël di ko teg ci nit.
Ko teg ci kaw.
Te leeru la. Da koo réyal. Ku ko def dañ laa war a dóor 80 yat.
Waaw. Yow miy sàkku ñu dóor dañ laa war a dóor.
Waaw, yow miy sàkku ñu dóor la, bëri ñuy sàkku fekk dañ leen war a duma ñoom.
War a dóor.
Ndax ñi ngi toog di tuumaal ay gor yu set wecc.
Gor yu set wecc, wallaay.
Waaw. Loolu tamit damaa jàpp ni yooyu bokk na ci point yi nga xam ni lu ñu war a jàngat la.
Ba pare ay kilifa ñoo koy wax, maanaam danger bi mooy ay kilifa ñooy toog daan diw góor jigéen la, diw góor jigéen la.
Te boo leen laajoon preuve duñu la ko indil.
Waaw, loolu lu doy waar la.
Boo leen laajoon preuve duñu la ko indil. L'islam li mu xam mooy luñ leer nañ, luñ leer nañ, am ay seede. Am ay seede. Te it ku sàmm ab jullit la. Ab jullit, l'islam bëgguñu gaaw koo tuumaal. Boo gisee tey kenn mënta taxaw ni Miftah njaalokat la. Ndax la moo tax sart yam ci teg mënul nekk.
Pour mu dajale du yomb.
Sutura saa tax. Kon combat bi nañ ko gën a, mën nañ ko gën a ñàkk combat bi.
Gën a ñàkk.
Gën koo defaraat.
Kon daal yow gis nga ne xeex bi daal des na.
Non, xeex bi lu noble la, lu war a am la, mais xeexin bi.
Moo des.
Xeexin bi.
Xeexin bi des na.
Xeexin bi. Beneen bi mooy boo gisee te li la xamal ne xeexin bi des na. Rejeté nañ loi bi.
Rejeté nañ ko.
Projet de loi bi.
Loolu laa bëggoon a ñëw nag, lan moo Waaw.
Ndax jàngat nga effet bi mu def ci société bi? Ban effet la def ci société bi?
Maanaam tekk ji man moo ma jaaxal.
Kan moo génn manifester?
Waaw, loolu moo ma jaaxal, tekk ji.
Nee nañ réew mi yëpp ñoo ko bañ.
Waaw.
Kan la jaral nga génn manifester?
Ba pare mu ni tekk noonu, waaw.
Kan la jaral nga dem songi Assemblée nationale?
Waaw.
Soo mu ñëw Assemblée nationale ci projet bu Ablaye.
Wallaay, wallaay.
Ah.
Waaw.
Ñëpp génn. Kon xeexin bi mu lañ war a xool.
Moo, waaw, moom la, moom mooy li ma bëggoon ñu leeral ma ko sax ci biir débat bi sànq, parce que damaa yaakaar ni information bi moo jàllul, parce que bu jàlloon askan wi dana leen jaral ñu porté ko ñoom seen bopp, au lieu que ñu koy bàyyee sax ay quelques kuréel ñu leen koy gàddul. Kon bu boobaa man li nga xam ne jëlaa la koy posé waat nga ñëwaat rek mu jeex, mooy maanaam tey jii li nga xam ne moom lañ doon sàkku te mooy criminaliser gi. Buñ ko criminaliser woon ba pare, kan la ñuy àtte ni mooy góor jigéen ak réew mi? Maanaam kan nga mën a joxoñ ni mooy góor jigéen? Ndax kiy sol solu jigéen nii rek. Ñun suñu réew mi gis nga sol gi ñu commencé baaxoo di solo. Xale yi façon sol gi ñuy solo, seen tuñ yi ñuy rocc, seen jaaro yi ñuy takk. Yooyu moom ñiy tëgg ndënd yi dañ koy def. Ñi yor xiin yi dañ koy def. Yooyu ñëpp di ko def. Léegi bu ñu tëraloon loi bi, kan la ñuy àtte ci loi boobu?
Waaw, xam nga mooy li ma wax léegi rek, ci xeex ko dañoo war a xoolaat combat bi.
Waaw.
Dañoo war a xoolaat, dafa war a leer. Maanaam mbir boo waxee dafa war a leer. Dafa war a leer. Gis nga mbir su leeree rek dafay yomb. Dafa war a leer. Ndax nuru jigéen ak góor jigéen du benn. Ndax góor jigéen ay acte la.
Wallaay.
Gis nga baat bi yonent bi jëfandikoo, man yaamal amala xawma luutin. Kon acte yi lay wax. Ba muy wax nuru jigéen dañi Yàlla rëbb na kuy nuru nuru jigéen, wala góor guy nuru nuru jigéen. Waaye néew rey leen ko, dañ Yàlla rëbb na ko. Ndax Yàlla bëggul bind góor pare muy nuru nuru lu jigéen, wala bind jigéen muy nuru nuru góor. Kon kooku kenn du ko àtte àtte góor jigéen kooku. Léegi nag góor jigéen gi ñuy wax mooy ki nga xam ni dañ def acte bi di sëy góor guy sëy ak moroomu góoram. Góor guy sëy ak moroomu góor, ñu am ci preuve yu leer. Laaxu ko, nëbb ko, wala bu ko nëbbit gis nañ ko ba xam ni kii Imaam Njaay mii kat góor jigéen la. Ndax mi ngi koy jëf, mi ngi séq ak moroomu góoram. Su boobaa bu dee àtte boobu kooku lañ ci war a àtte. Waaye tamit ndax criminaliser ko loolu lu ko fi jëlee la.
Waaw, jar naa laaj de.
Ndax criminaliser ko lu fi jëlee, bari na luñ criminaliser ci réew mi de. Ah, yàmbaa rek dañ ko criminaliser ci réew mi.
Criminaliser, waaw.
Ah, viol dañ ko criminaliser ci réew mi.
Criminaliser.
Cas de viol yi ñu ngi gën a yokku de. Est-ce que du combat bi du woon? Combat bi est-ce que du woon ñu fexe ba àtte bi l'islam ñu koy àtte?
Imaam, li nga wax garaaw na de.
Waaw, est-ce que combat bi du woon loolu, ñu fexe ba àtte bi l'islam? Parce que dafay xaw a am contradiction. Man chaque jour man lu bari dama koy kaas ci àtte yi, mais dama naan contradiction bi ñu am mooy ñun nangu nañ li ñu teg ba pare. Nangu nañ ko doon tubaab yeeg fi indi woon. Xëy na xeex bi ñu ci waroon a xeex bay àtte charia amu fi. Mauritanie gi rek dañuy àtte charia.
Wallaay.
Te nee nañ 95, 98% ay jullit lañ.
Ay jullit.
98% ay jullit lañ. Kon ñun ñëpp sunu jullit dañ ko war a xoolaat. Ndax Yàlla waxul ñu àttee criminalisé, waxul ñu àttee tëj kaso. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika hum kafirun. Ku àttewul ci Yàlla wàcce, te mooy alxuraan ak li yonent bi jàngale, Yàlla nee na ab tooñkat nga, ab faasiq nga, ab Yéefar nga.
yéefar nga.
Mas naa waxtaan ak boroom xam-xam bu mag, ñu bari xëy na dañ ko xam, mu nekk ci raw Ibrahima, sëñ Seexu Maan Mbàkke Abdou Loor, jàngal na ma.
Mas naa ko posé question bi, loolu yàgg na, boobu maa ngi jàng. Ma ne ko léegi ñun nan la ñuy def ak kon ñun ñuy dem ñu ñuy àtte? Mu ne ma suñu xeexee bañ àttee ñu ci lislaam, ñu xam def nañ li ñu war. Waaye bu ñu xeexul nangu rek bàyyi di at gaa yi àtte ñu ne mën nañ cee bu bala ñu cee nangu ñu àtte, dañoo war a xeex ba xam ni sës nañ.
Ba xam ni sës nañ.
Ñu door a nangu ñu àtte ñu, ndax xam ni looloo fi sës. Xam ne looloo fi sës. Kon foofu tamit question la boo xam ni war nañ koo jàngataat.
War na jàngat.
War naa toog, war nañ ko point, waaw, nuqtatu niqaas.
Macha Allah, loolu am na solo. Damay dellusiwaat ci imam sànq. Imam, maanaam question bi ma bëggoon a dugg, sama waa ji da cee lekk lu bari.
Waaw.
Ndaxte tëb tëb rek bëgg a yóbbu benn loi ni nañ ko criminaliser. Te mel na maanaam information bi dese naa jàll. Ba pare tamit xukkumu yi nga xam ne ñoo aju ci kaw loi boobu waxu dese naa jàll. Bi maanaam mel ne alquran dafay joxoñ benn mbir: afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baad. Alquran daf ne ndax da ngeen di gëm leen ni téere bi, la ca des ngeen sànni ko. Parce que buñ sonnee ci loi bi lool ni nañ ko criminaliser, te mënuñoo fexe ba réew mi am atteb l'islam, te mu mel ni nit ki bu fekkoon tey ji dañ ko tuumaal li nga xam ne mooy ak góor jigéen, ñu ne dañ koy yóbbu ci li nga xam ne moom mooy fa ñuy àtte jee góor jigéen ñi. Kooku bu àggee, kan moo koy àtte? Ki koy àtte kan la? Ndax ki koy àtte diine ji la fa nekkal wala nekkalu fa diine? Ak bu fa nekkulul diine, ndax kooku danañ nangu ñu àtte ko? Te li ma ci jaaxal mooy ki ko fa yóbbu ci diine ji la ko fa yóbboo, maanaam ci turu diine la ko yóbboo. Loolu laa la bëggoon laaj, maanaam noo ko jàngatee yow?
Waaw, jërëjëf, di kontaan bu baax ci sëriñ bi. Xam nga àtte l'islam ci Sénégal, donte moom la ñu waroon def, waaw, lu jafe la. Ndax bu leen fàtte ne premier président bu nekk ci réew mi du woon jullit. Du woon jullit. Léegi su ko defee, ñu tuddee dëkk bi dëkk layit, atte boo xam ne at nu neex waaye mun na def. Ci lu moo nekk ci kayit. Su ma juumut. Léegi pour l'islam, pour ñu àtte l'islam day jafe. Léegi ñi nga xam ne ñoo jug ba léegi, wax na ko léegi, góor jigéen amusul am ba ñëw ba si yonent Yàlla Lut mu doog am. Ñu demaat ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñëw, gisu ko. Ba si Aboubacarin Sadiq mu tàmbali. Yaa ngi dégg, ba am nu mu ko attee. Ba Omar am nu mu ko attee. Ñu ñëwaat ba jamono ji mu bëgg a bëri. Léegi ñiy jóg ba si jamono jii bëgg doxal loola, duñ tëb rek na nañ attee l'islam, ndax su bëggee attee l'islam rek, gis nga, du góor jigéen kese lay nekk, façon atte yëpp di nga atte ci l'islam. Te boobaa ñun ji mun ñu ko, ndax lu jiitu réew mi la.
Est-ce que góor jigéen moom day door a agsi ci réew mi?
Dafa?
Dafay door a agsi ci réew mi.
Non, yàgg na agsi ci réew mi.
Waaw.
Mais ñu jiitu ñooñu dañaa taxawoon rek bàyyi mi dox.
Non, lan moo tax xeexuñu ko woon?
Waaw, loolu laa la wax, lu tax xeexuñu ko, loolu ñoom la, man loolu fekk ma fi.
Waaw, léegi ba tey nag. ñu bëgg koo criminaliser.
Ba jamono Waaw, ba jamono yi ñu bëgg a xeex. Mais ñi ko bëgg a xeex ñu ngi def seen devoir.
Maanaam dama la laaj ndax amul woon fu ñu war a njëkkee ba pare.
Ah kay. Fu ñu war a njëkkee am na. Mais fu ñu war a njëkkee faussé ne day tax nga tenti sa loxo. Li ñu wax dëgg, fi ñu war a njëkkee faussé ne mënut a am, léegi day tax nga def ni sa loxo.
Day tax nga teggi sa loxo.
Est-ce que day tax?
Loolu de warta am moom.
Waa léegi su ne fu nga war a njëkkee amul rek da nga war a def sa loxo, fan lañ jëm?
Kon daal yow maanaam ni gars yi daal niñ doxee ni yow maanaam d'accord nga ci totalement.
Bu baax.
Bu baax a baax.
Ndax première partie, première étape la.
Non, du première étape moom.
Waaw, xaaral ma ñëw, cheikh bi, xaaral ma ñëw. Lu tax ma ne première étape la mooy fu ñu war a jiitoo jiitoo wuñu, xam nga jiitoo wuñu foofu. Xëy na ñu ngi ci, ñu ngi jàll nañ ci benn côté, jàllul.
Waaw.
Nañ toog déglu, ndax duñ def ni suñu loxo moom, loolu moom xalaatuñ ko.
Yow lan moo tax nga, lan nga yaakaar ni moo tax ñu rejeté ko? Lan nga jort loolu?
Ah, wallahu alam, mais lu tax ñu rejeté ko dëgg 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 xawma, Yàlla moo xam. Mais damaa xamul jullit, cheikh bi, ni ñu wax ne dëgg. Ñi ko rejeté yëpp ay turu jullit lañ yor. Kenn ku ne suñu waxee nga ne jullit la, jullit la, sant jullit la yor, te am amaana sax am na sëriñ. Te sëriñ suñu yaakaar yëpp seen maam yi ne fi liggéey, ñu yaakaar leen ci diine. Ñëpp nangu nañ ne ñoom bind nañ pour ñu nangu ko. Xam nga sa waay wax na, mi ngi wax sànq ne dafa des, ñu war a kiiwee moo des. Sëriñ si est-ce que duñ jug? Man loolu mos naa ko wax benn waay. Est-ce que sëriñ si duñ jug, média yi wër leen ñu wax ñi ñuy dégg?
Waaw.
Mos naa ko wax benn waay. Mata Oustaz Matar Sarr sax mu may dégg, wax naa ko. Est-ce que sëriñ si duñ jug, ñu toog, ñu filmer leen, ñu wax lu xew?
Ñu wax li xew.
Loolu d'accord naa si.
Kon yow d'accord nga ni kon carrément xeex bi des na.
Des na. Mais ma d'accord naa des na, mais du ma dàq ñii li ñuy xeex.
Non, ñun dàqu ñu li ñuy xeex, mais dañoo d'accord, dama la wax ni maanaam xeex bi ñu koy xeex.
Waaw.
Dafa des.
Des na.
Xeexin wi dafa des.
Mais su desee du tax nga téye sa loxo.
Non, parce que des bi carrément moo tax ñu rejeté ko, parce que am na nu ñu ci doon demee duñ ko ñemee rejeté.
Xam nga, wallahi lazim, réew mi gëmuñu dara. Tele laa waxee, xam nga dañuy wax rek, dama Yàlla jégal, amul ku fi taxaw ne sëriñ ñëpp ay citoyen lañ, citoyen lañ kese.
Waaw.
Wax lu muy nduru.
Ah, duñ citoyen sëriñ si.
Xam na, mais wax ji fu mu nu muy nduru, xam na ñëpp, xam na ay citoyen lañ, ñëpp xam nañ ko. Mais wax ji lu tax mu dem si na sëriñ si ay citoyen lañ? La ma ko tey wax ñeneen mu tudd ay sëriñ.
Foofu sëriñ si lañ ko laaj.
Am na foo wax xam nga fu mu jógee.
Fan la waxee sëriñ si ay citoyen lañ?
Waaw, xam déglu ma expliqué ko baax. Xam nga fa mu jógee mooy lan? Xeeb suñ sëriñ ci la, loolu lay tekki.
Sëriñ si ñoom ñoo moom ñoom nga gis ni problème bi ci lan la?
Xeeb ñaa xeeb sëriñ si.
Ñun ñoo leen xeeb.
Ki wax loolu, ku wax loolu moo xeeb, ñu wax loolu ñoo xeeb.
Bi déet, bul wax loolu.
Te suñu waree voté.
Waaw.
Ñu dem sëriñ si sukk raam nangam nangam mbëkk kenn xamul, gëmuñu ci dara. Lu tax gëmuñu ci dara mooy sëriñ si nan la jógee wax ne lii laa bëgg ci réew mi, ñun ñëpp d'accord ci. Nga ne doo ko def.
Ah, pourtant.
Cheikh El Bécaye sama maam la.
Waaw.
Moo ko sama maam ju sama yaay ñoo bokk benn baay.
Waaw.
Mooy xalifa Ndiassane.
Waaw.
Dañ ci waxtaan. Mu ne moom joxe na accord am.
Waaw, ndax loolu doy na?
Waaw, xam nga sëriñ si nañu wax na dëgg. Wax naa la ko léegi, dama dañ leen war a médiante ñu wax, ñoom ñëpp toog wax. Wax naa la ko léegi.
Léegi loolu moo nekk yoon. Kon maanaam bul ñëw rek daal ni maanaam tey sëriñ si, maanaam ñi nga xam dañoo tëb ni leen ay citoyen rek lañ, respecté wuñ sëriñ si. Déedéet, boo waxee noonu day metti.
Yow sa kilifa.
Waaw.
Baal ma, sa kilifa.
Waaw.
Su jëyee bind wala mu woo na defal lii, da ngay xaar mu ñëw ci yow wax la ko.
Da ngay xaar.
Mu ñëw ba ci yow na lii la.
Man sama kilifa man du lu ma jox rek ma.
Wax léegi lu tax doon nangul ñee tam seen kilifa lu leen jox ñu war ko nangu?
Déedéet.
Lu tax?
Maanaam dama ne la kilifa du lu mu la jox nga appliqué ko.
Mais lu ñu la jox ni dafa nekk lu baax.
Dafa nekk lu.
Lu baax.
Lu baax la, xam nga lu baax la ci askan wi. Ñoom ñi koy joxe d'accord nañ ko.
Waaw.
Ñun ñi ñu koy jox d'accord nañ ko.
Waaw.
Mais ndax information bi ñu war a jot ñun ba xam ni lii ñu ñuy jox suñu arrangement la, ndax information boobu jot nañ ko?
Ndax sa arrangement la yow jotoo ci yow?
Non, jotu def nañ cee jot, bu ñu ko jotoon gars yi duñ ko.
Lu tax jotoo ci?
Léegi ba léegi.
Waaw, saa jot nga ci nag. Yow jotoo ne information bi lii mooy information bi te baaxul.
Lan?
Yow gëmoo ne
Man li tax ma jot ci mooy dama ko jàng. Man dama jàng dem yër téere yi, xam lii lan moo tax ñu war ko criminaliser. Am na ñoo xam ne àgguñu ci loolu. Am na ñoo xam ne jotuñu ci dem yëri téere yi pour ñu wax leen ni lii dañ ko war a criminaliser.
Yow loo bëgg ñu def leen?
Ñu wax leen ko.
Waaw.
Bi maanaam ñu wàcc ci terrain bi, nee naa la politiciens yi ñu ngi nii, ñoom ñi bëgg seeni mbir dañoo wàcc ci terrain bi. Di ñàkk guddi ak bëccëg. Dama ne la ñooñu nga xam ne ñoo bëgg loolu, ndax waruñu woon a wàcc ñoom it te bañ, parce que moyen bi nga wax ni mboolem kilifa diine yi nekkuñ Dakar. Ay oto lañ war dem ci kilifa diine yi.
Waaw.
Noonu ñu wëree kilifa diine yi, ndax waruñu ko woon a wëree mboolem li nga xam ne mooy Sénégal yépp, wax leen danger bi ci nekk, date bi ñu ko war a dugal ak lépp, wax jàpp gi ñu ci war a jàpp.
Yow loolu rek mooy sa problème.
Waaw, parce que man moom lan, parce que recette gi ñu ko recette daf ma neexul.
Waaw, neexul kenn.
Waaw, ma xam ne
Ki jullit rek ku am tuuti imaan ci dënnam rek.
Waaw.
Loolu war ko neex.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ku am tuuti imaan ci dënnam. Te yow te ñi ko récité nii ñoo gën a xam ne loolu baaxul.
Léegi.
Ndax loolu, ndax information
Ñoom la ma bañ a jot la ma seen problème ñoom.
Laaj la. Maanaam ndax maanaam wàllum góor jigéen, bu fekkee dañ koo yóbbu fi nga xam ne moom mooy assemblée, ñu ne nañ ko criminaliser, waa assemblée rejeté ko, ndax loolu dafa war a taxaw ñu ni waa assemblée ay góor jigéen lañ?
Déedéet, mais xam nga waru tax. Mais sëriñ bi, yow ñu indi la alquran, exemple laa wax, ñu may dégg, ñu indi la alquran ne la jàng ko, nga ne man lii du ma ko jàng, lu muy tekki?
Du ma ko.
Du ma ko jàng.
Waaw.
Lu muy tekki? Waxoo ne mënu ma ko jàng, waxoo ba awma temps, da nga ne lii du ma ko jàng.
Waaw, du ma ko jàng.
Lu muy tekki?
Lu muy tekki yow laa koy laaj, man kay dama la laaj.
Mooy bëgguma lii ba ko jàng.
Yow noonu nga ko gisee?
Waaw.
Seydina Seex, yow noonu nga gisee àtte bi?
Alquran am jàngal, nga ne lii du ma ko jàng, ak noo koy waxee. Du ma ko jàng.
Waaw.
Li muy tekki mooy bëggoo lii. Yoon sax sala ñu indi la diine na la toppal diine, nga ne du ma ko topp, li muy tekki?
Du ma ko topp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, bi mu indee diine, ku ko rejeté dafa am àtte yu teg woon ci sa kaw.
Waaw.
Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo delloo seen kaw, waaw.
Su nekkoon ci diine l'islam Ñii su nekkoon ci diine l'islam, ni ñuy àttee góor jigéen leen di àttee.
Déet waay sëñ bi.
Waaw.
Loolu day
Xam nga
Képp koy ndurlu ci moom nga bokk. Benn ñaar, képp koo nangul ay mbiram ci moom nga bokk.
Seydina Cheikh.
Xam nga Oustaz, dafa bëri loo xam ne wax nga ko, te loolu mooy li ma doon wax ci xeexin bi rek. Xam nga wax nga léegi ni pour ñu àtte fi lislaam day jafe.
Waaw.
Kon ñun nangu nañ.
Waaw.
Déjà nangu nañ. Pour ñu àtte fi lislaam day jafe. Pourtant Sénégal am na dëkk fi àtte lislaam.
Sénégal.
Boo demoon Thiénaba Thiénaba gu jege gii.
Thiénaba, waaw. Waaw.
Ku fa ëmbal ni dañ lay dóor ci digg penc mi.
Waaw.
Kenn leen faa fekk tere leen ko. Loolu preuve la bu wane ni bu jullit yi joxewoon pour àttewu, mën nañoo dem di àtte ku doonub jullit nangu ab jullit. Boo defee ñu ñëw àtte Déglu ma wax pare.
Mais est-ce que xam nga benn affaire? Waxaat débat la, dama lay si benn affaire.
Waaw.
Gis nga Thiénaba boobu ngay wax.
Waaw.
Suñ la tey ku la dóor, wallahi soo demee te plainte gaa yi jël ko jàpp.
Mas ngaa gis kuñ fa pelente bañ jël si ko?
Mais dama est-ce que Est-ce que am na koy plainte?
Ba léegi ñu ngi dóor. Ba léegi ñu ngi dóor.
Est-ce que am na koy plainte?
Dóor googu moo tax du fa am. Ku fa njaaloo dañ leen di ñëw duma la, te ñoom seen biir dëkk lañ nekk, minorité di ko def. Loolu dafay wane ni dama laa bëgg ne loolu dafa wane ni Déglu rek.
Mais ñoom duñ plainte. Ndax wax nañ ko seen biir ba pare.
Loolu Tontu Ñun jullit yi buñ dajaloo woon, xalifa généraux yi ñëpp dajaloo, ñun islam lañ gëm, moom la ñuy dund, nañ ñee nañ laïc la, xalifa généraux yëpp daje congrès, ñu toog, ñu ni léegi dañoo bëgg di attewoo l'islam.
Plainte.
Su boobaa nguur gi su amul pexe da leen di bàyyi ñuy atte. Ku ñu war a atte atteb jullit, ñu teg ay xudaat ñu lay atte te kenn du ci mën dara.
Kon xalifa généraux Ci ñoom la des.
Defal ndànk rek. Defal ndànk rek. Tey jii Touba kenn sañu faa yor cigarette di dox, état terewu ko fa. Sëriñ saa ko fa tere mu dox.
Neel kenn.
Defal ndànk rek.
Kenn du la gis.
Jeex na. L'islam attewul lu mu gisul.
Loolu lay dox.
Waaw, kenn du la gis.
Islam attewul lu mu gisul.
Islam attewul lu mu gisul.
L'islam attewul lu mu gisul.
Lu mu gisul.
État lu mu àtte?
Lu mu gis. Yow man bu ma tëju woon ci néeg di naan sàng, tëj sama caabi, nga ñëw tëj ko ni ma yow naan kat sàngara, islam da lay duma yow.
Waaw, dëgg la.
Kon islam attewul lu mu gisul.
Waaw, ba si njaaloo, waaw.
Waaw, léegi foofu laa lay dama ndegam Touba rek mën nañ loolu. Cene ba mën nañ leen. Kon ça veut dire bu jullit yëpp dajaloo woon, ñëpp dajaloo woon, ñu ni dañuy atte l'islam, su boobaa état amul pexe. Bul fàtte ne état bi ñun la, état du Macky Sall, état du ay ministre, état du ay état, nit ñi la.
Nii la.
État nit ñi la. Dama la wax léegi ne la lay wan ne xeex bi des na. Lu tax ñu rejeté projet de loi bi?
Ba pare dara yëngul.
Eggul, waxuma la projet, eggul assemblée. Bureau 12 nit ñoo ko rejeté, jàllut. Ban effet la def ci société bi? Ban effet la def ci société bi? Dugal ci jumaa yi, dugal ci jumaa yi, ban effet la def? Xoolal nit ñi, ndax yëg nañ ni loolu am na. Pourtant am na yu ndaw yu ñàkk fay dafa am ni engouement bi muy am day wane nit ñi am nañ ci benn yëg-yëg bi, am na ci benn nangam. Beneen bi mooy ñun, est-ce que nit ñi présenté góor jigéen noonu? Parce que yow, ndax yow mës ngaa dox ba gis góor jigéen mu leen ki góor jigéen la koy sëy góor ak góor? Ndax mës ngaa gis ba dox nang? Léegi problème bi foofu la nekk. Te la ngaa wax léegi lu am solo, xam nga da nga ni wax léegi nii, il faut dañu def attention. Képp kuy wax ci diine, il faut nga def attention. Coloration politique moo tax léegi kenn gëmatul kenn. Politique moo tax kenn gëmatul kenn. Gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi, xeex bu noble la ñuy def, mais nit ñi dañoo gis ni couleur politique da cee am. Gis-gis boobu mooy defal naa rek.
Politique mooy lan?
Defal, déglu ma tontu rek.
Non, ci naka waa xaar.
Xaar May ma àggale.
May ma rek ma wax. Ñu bëri gis-gis boobu dañ koo am. Ñun dañuy waxtaan ak askan di jaxasoo nit ñi. Ñu bëri dañ koo am. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Mooy tey même bu fekkee da ngaa bëgg ñu criminaliser, bul taxaw ne ku ko voté wut dinañ wane sa tur, boo liggéey doo falu. Loolu politique la.
Politique nga ngi feeñ de.
Non, du politique.
Loolu politique la.
D'accord ma ci.
Non, déglu rek, loolu politique la.
Non, xam nga du ma déglu yoo xam, non, du ma déglu yoo xamante ne day kon.
Waaw.
Non, xam nga du politique.
May ko ma àggale, ci yow laa jëm si. Yow Kii may ko ma àggale.
Waaw.
Loolu politique la.
Waaw.
Deuxièmement, tey xam nga nee nga ensemble ña fa, xam nga ensemble ay jullit fa ëpp.
Waaw.
Te même bu ko ku doon jullit sax, même christianisme nanguwuñ ngóor jigéen. Mais assemblée ñi ko rejeté rek nekk ñu fa de. Ana yeneen député yi? 150, 160 députés, 165 députés la ñu am. 165 députés.
Mais ñëwuñu.
Defal ndànk rek, 165 députés la ñu am. Daanaka ñi ci ëpp ay jullit lañ.
Waaw.
12 nit mooy bureau assemblée ñoo ko rejeté. Ana yeneen député yi? Ban xeex lañ ci def? Yeneen député ban xeex lañ ci def?
Te ñu ngi fi.
Te ñu ngi fi. Parce que député bi nga xam ne moom day laaj nguur, xalaatu la impliqué ci xeex boobu. Bi soxla nguur xalaatu impliqué ci xeex boobu.
Mais xanaa ñun suñu carte moomuñu ko.
Doo ma déglu rek ba ma eggale. Bi xeex nguur xalaatu impliqué ci xeex boobu. Benn. Deuxièmement, moo xal la leneen. Xam nga yaa ngi wax ni ñooñu ñëpp ne am nañu sëriñ, ay Moustapha ki Mouhamad lañ tudd, xam nañ leen. Ñoo xam leen ci réew mi. Am nañu sëriñ. Buñ ko rejeté ba pare, ndax buñ génnee ci mbedd mi, ndax buñ ñëwee toog ak sëriñ bi, ndax buñ ñëwee toog ak citoyen, ndax buñ ñëwee toog imam bi, imam bi dina ko xool bëtub yow kat.
Loolu day am jeexital.
Waaw, yow kat, ndax wan nañ ko, ndax wan nañ mu xam ni kat, ah, ñii nag li ma def metti na leen lu bañ na. Kon man xat naa fi xat goo xam ne tey wax dëgg Yàlla amatuma bienvenue ci kër sëriñ bi, amatuma bienvenue ci imam bi, amatuma bienvenue ci jullit bi.
Yow d'accord naa.
Xat naa ci xat goo xam ne tey Mu xam ni kat lii mu def, ah, def na erreur.
xam ne def na erreur.
Te bu demee noonu, jàkka jum dugg ñu xool ko bët, ñu koy xool bëtub tuuma. Kër ki sëriñ gum dem dootu fa am bienvenue.
Wallaay.
Tey jii ñooñu nga wax noonu, bu suba suba ku ci dugg xale
Mais doguma la, nga baal ma tuuti, ma waxoon naa ko korog ci émission ba, dama leen ne gis nga man mun ma comprendre. Ñoom ñëpp kenn ku ne su war a dem sëriñ war ñu ko faale. Ñi ko rejeté noonu. Lu waay Yàlla nga rejeté ko. Kenn warul, kenn benn kilifa diine warul recevoir ci fu mu nekk.
Ba pare ñoom ñu
Yow imaam nga, yow imaam nga. Su ñëwoon sa jàkkee da nga la war a génn nga dem. Man jumaa ju may jiite man. Ma nekk responsabilité bi foofu. Ñoom dama Yàlla jégal ku si génn àdduna comme du ma la jullee.
Mais yow Xam nga sànq da nga
Man du ma la jullee. Loolu sama engagement bopp la man.
Kii li nga ko wax nii sànq, bu ko defee moom ci boppam la yoon di dal.
Man sama engagement bopp laa, man na yoon dama dal sama engagement bopp, man personnel.
Waaw.
Ku si dee moor la jullee, du ma la jullee.
Non, waxuñu yow li la engagé.
Waaw, man wa l'islam.
Mais maanaam li nga xam ne moo arrange société bi, kii li nga wax ni maanaam société bi yëpp la ànd attaqué. Parce que moom jumaa ji, moomul jumaa ji. Jumaa ji dañ ko fa jiital. Ay mbooloo di fa julli si. Moom bu ñëwee rek rejeté ci kenn. Ngir lan? Góor jigéen la, te gis ko mu koy def, gis ko mu am ci dara.
Mais gis nañ Gis nañ mu loi bi mu kii ko.
loi. Mais loi mooy góor jigéen.
Doo ñu loi mooy góor jigéen.
Loi du
Mais dafa nangu ko, mais Léegi dëgg dama ne.
Léegi. Léegi.
Yow ñu ne lii soo ko signé góor am nga góor jigéen du fi am. Nga ne du ma ko signé, loolu muy tekki.
Déedéet.
Waaye yéen ni ñu waxoon dëgg.
Man li nga wax man mënu ma koo dégg.
Déedéet, doo ko dégg, mais loolu li muy tekki laa wax. Su ma ko signé, góor jigéen du fa am. Yow exemple, yow soo yoroon big, yow kese exemple.
Waaw.
Ñoom kese kenn ñu soxla sa big, Yàlla soxla sa benn big yow dong. Nga ne Yàlla defuma. Mais defal sa aj sa jàmm wàcci. Te gën a sa borom leer.
Léegi.
Wallahi ku si dugg sa bàmmeel dina laaj wax signé woon.
Léegi man laaj la ci question boobu nga wax noonu, maanaam ndax li nga xam ne moom la man dégg naa imaam yi nga xam ne ci àjjuma mi passé xutba nañ ci, mooy ñi ngi jëm ci ay élection, képp ko nga xam ne votel nga ñi nga xam ne dañoo bañ, boo déggee ñun la wàllu ñun la ñee dañoo xaw a politiser affaire bi, mooy ñu ni képp ko nga xam ne votel nga diw, ànd nga ci. Est-ce que loolu ndax war na nit?
Mouhamed Rafaay Mbacke.
Waaw.
Dégg nañ vidéo mu wax carrément bu kenn votel yi nga xamante ne ñoo bañ.
Waaw.
Mun naa woon vidéo Mouhamed Rafaay Mbacke. Vidéo mi koy wax mu ne ñi nga xamante ñoo rejeté kii bi, bu leen kenn votel ci kii bi.
Bu leen kenn votel.
Waaw, xam nga Rafaay nag du weddi.
Dégg nañ loolu, xam man dégg naa loolu. Waaye xam lu tax bu kenn votel ñooñ, léegi ñeneen ñi nga votel ñooy ñan ñoom?
Mais ñooñu ñoo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ne Kii.
Déedéet. Xam nga dama laa posé benn question bu am solo.
Mais Kenn du ko mën a
Imam. Oustaz, dama laa posé question bu am solo, dama la yeneen député yi ana ñu?
Yeneen député damay gisuma leen.
Député opposant bi lan moo tax ñëwuñu?
Ñoom ñëpp lañ fi nekkal.
Seen Chaque jour doo leen gis ñu génn di xeex ci mbedd mi.
Waaw.
Ci lu leneen lu dul question yi.
Man ñii rejeté bi mun li kenn mënul muus ko waan ba mu bëgg leen.
De waxuñu
Ba yomal qiyaam.
Non, yow non.
Waxee wu ma foofu, imam, dama ni.
Man fay waxee dégg naa ko de.
Oustaz, dama ni xam nga même boo nee ñi fi nekk bu ñu ko rejeté, bu leen leen votel, après ñi ngay votel ñooy ñan?
Ñu nga votel mooy ñan? Mooy wax lan? Mooy ñu rejeté wul.
Ñi rejeté wul.
Waaw.
Ñi rejeté wul mooy ñoo ñu rejeté wul, ana ñu laax bi ñu rejeté affaire bi, ana ñu ñoom?
Léegi Yàlla jëf la xool.
Waaw, dama ne ana ñu ñoom? Waaw, moo tax ma la ana ñu bi ñu rejeté affaire bi ñoom, ana ñu?
Ñoo xam dem nañ.
Ana ñu, luñ ci def?
Ñëwuñu.
Luñ ci def? Lan loolu moo leen wutale ñi ko rejeté?
D'accord la wala du d'accord?
Ankay am na rejeté, am na leen ute.
Loolu wutale ñi ko rejeté.
Yow miy làqatu, yow man miy làqatu njaaloo ak ki feeñal njaaloo, lu ute?
Non, kee dafa am voix, defal ndànk, defal xam nga, déedéet.
Déedéet, xaaral, yow miy làqatu njaaloo ak ki feeñal njaaloo, lu ute?
Boo ñaari bokkut, defal ndànk, defal ndànk, imam. Yow bi ngay commencé da ngaa wax xadis bu am solo.
Waaw.
Man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi.
Waaw, fa yughayyiru Waaw.
Fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika ad'aful iman.
Waaw.
Xam nga loolu ñetti étape la ko borom xam-xam firee. Dañoo wax ni bi yaddi ah lil umara. Député amir la, min umara yi la bokk, moom ñi ñuy wax al ulul amri, moom ci la bokk. Kooku amul droit, amul làqatu, amul kii, moom dañ koo jox droit. Kooku dañ koo fal mu nekk pencum ndaw réew mi. Amul opposant, amul ku opposant. Bu ñu ko rejeté dafa war a xeex bañ xam ni kii dafa xeex, même buñ ko dee rejeté, parce que ñoom ñooñu combat yi ñu am muy doon combat yu leen engagé, dañuy xeex ba ñuy xeex ba impliqué ci askan wi, mel ni sax ñoom niñ mënee génne askan wi, ñii di ay nit yi diine mënuñu koo génne askan wi. Moo tax man la coloration politique bi nañ ko wattandiku. Moo tax man la coloration politique bi dañ ko wattandiku. Xeex bi amul bépp jullit, amul benn imam, amul benn nit boo xam ne rafetlu woo ko. Waaye ndax xeexin bi, ndax niñ ci ànd ak politiciens yi ak ñenn nit ñoo xam ne yow daanaka ñooñu da ngay naan sax ñi waruñoo ànd ak sax kuy xeexal.
Imam, wax dëgg Yàlla, man goo mën a
Bu fekkee diine ngay wax, yaa ngi dégg.
goo mën a politique rax na si, ndax li ma la wax nii, nee naa Cheikh Mouhamad Rafaay wax na ko te wóor na la politique wul, faralul kenn. Kon da lay wóor ne dama ne politique raxu si kenn ko day waxee xaalam.
Si Ahmad Rafaay la muy wax raxul politique, waaye ñi ko porté combat bi ànd ak ay politiciens.
Mais loolu wax di.
Waaye déglu rek, moom la muy wax raxul politique, waaye ñu porté combat bi.
Loolu wax di lu gars yi wax la wax di.
Déedéet.
Waaw, loolu baax
Moom boppam moom laa wax, man xam naa ne moom politique, waaye ñi ànd ak gars yi, ànd ak ay politiciens, ah, di wax ni ne ku ko rejeté bu leen ko votel, na ngeen votel ñi ñeneen ña ñuy votel, bu ñu ñëwee lan lañ fiy def? Léegi wax dama la wax léegi benn exemple, dama la Ablaye ay ministre am dañ doon wax ay góor jigéen lañ. Ay ministre am ñi ngi ci dëkk bi tey, kenn sañatu leen ko wax. Tey ñi ngi wax ay ministre am Macky Sall ay góor jigéen lañ, bu subaa bu Macky Sall folli ko kenn dootu leen ko wax.
Askan nu mel rek président mel noonu Yàlla di jox. Yow lu tax jugoo dem xeex ko? Lu tax kii jugul dem xeex ko? Tax man juguma dem xeex ko?
Léegi yow ñaata
Mooy xeexin.
Nga tëgg ko rek ci ay xalifa ay nangam, tax ñun juguñu ko dem xeex ko?
Déedéet, parce que Njiit dafa am
Yaa ngi toog sa jàkk di xutba, est-ce que mus nga si xutba?
Chaque jour ma wax ci.
Waaw, léegi.
Du ma jóg, chaque jour ma wax
ñu koy wax sax foofu rek la yem, toog solo sa dàll wala nga sol sa kii sa dem wër di.
Man foofu la sama dayooyam mooy doon imam am responsabilité xutba
Mais waa sàmm jikko yi ay imam lañ, fa lañ yem ñoom tamit.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk. Dama laa bëggoon ne la man xeex bi, xeexin bi. Dama laa bëggoon ne la maanaam Sénégal, yow yaa ngi wax léegi ay citoyen ordinaire, ay nangam ak nangam. Président bu fi mënti nekk, faale nga bu baax xalifa généraux yi, xam nga leen.
Si kaw intérêt.
Defal ndànk rek, xam nga leen. Su boobaa xalifa généraux seen responsable day dugg. Kon su fekkee nangu nañ ñuy jëflante ak ñoom ci intérêt kese, te ñoom ñu am ay intérêt, te intérêt yooyu mooy défendre diine, ñu nangu ko. Kon su boobaa da nga bëgg ni ñee ñoo ëpp ful xalifa généraux yi.
Ah waaw, loolu seen xay ba la.
Kon su boobaa Kon ñoo ëpp ful xalifa diine yi, parce que tey da lay leen tey sëñ Muntaxa bu ñëwoon, sëñ Babacar Sy, maanaam xalifa yëpp ñu toog, ñu waxtaan, def congrès, Macky Sall xam ko, ñëpp xam ko, réew mi xam ko, ñoom ñeen seeni taalibe ñu toog ne ah, mbirum góor jigéen kat lii ak lii ak lii lañ ci bëgg.
seen mbir seen.
Loolu noonu tey bu amoon tey xeex bi du demee nii.
Non, foog
Wéet gi ci gaa yi wéet du demee noonu.
Yow kon yow da ngaa gëm ne.
Léegi man su ma demee
même tuuti, da ngaa gëm na yow.
May ko ma àggale.
Non, xaar, yow da ngaa gëm na yow. Ñi nekk assemblée gis gëmuñu ne xalifa généraux yi bind nañ gëmu.
Gëm nañ ko, waaye defal naa.
Yow gëm nga ko yow.
Man tey di waaye yow gis nga yow Yow soo Dafa bokkul, li ngay wax moo bokkul.
message doon tey ne la ah. may nañ la soxna, message la may la soxna.
Dem nit ko jël combat am, li ngay wax nii moo bokkul. Nit ku jël combat am, man tey su ma demoon, man rek su ma demoon Sëñ Muntaxa ne ko daara yi ñu néewal doole laay xeexal, damay jàppale, day signé. Su ma demoon ne ko réew mi laa bëggatul kenn defi naan sàngara, loolu laay xeex, day jàpp, day signé. Xam nga loo tax? Responsabilité am la. Mais dama la wax ni la maanaam tey réew mu ne da ngay nangu la fay dox. Autorité gi xam nañ ñan ñoo ko yor, xam nañ ñan ñoo yor autorité réew mi. Waaw, bi fi réew mi di tàgg 8 mars yàggul, barki démb la.
Léegi
Kan moo fay wax ji? Kan moo fay wax ji?
Léegi imam, loolu am na solo, loolu ngay wax noonu. Xam naa sa waay.
Loolu moo lay wan autorité li muy jëriñ.
Xam naa ni
Gars yi xam lu ñuy wax, ay oustaz lañ, dañuy wut xaalis, dañuy politique, dañuy nangam nangam. Bokkut ak xalifa général bu jóg taxaw di xeex, bokkut.
Kon daal su ma déggee xalifa général moo des quoi, ñu war a jug taxaw xeex.
Dama la combat bi loolu dañ ko waroon a gën a togg. Combat bi dañ waroon a gën a togg, parce que togg bi mooy waral implication société bi. Togg boobu nag damaa jàpp ni jiituwul woon ñi koy def li ñuy def lu ñoom dañoo am mérite. Ñi nekk sàmm jikko yëpp dañoo am mérite. Dañ leen a war a gërëm, dañ leen a sant, dañ leen a war a jàppale. Waaye dañoo yow man mii di wax ak yow xamoon naa ne loi bi du jàll. Yow mii xamoon nga ni loi bi du jàll.
Dëkk bi dafa naa fekk.
Parce que agenda dafa am, dafa damay nangu ni agenda dafa am ci àdduna bi bu fiy dox. Àdduna bi dafa am agenda. Yow bu njëkk sa carte d'identité lu ci daan nekk sexe homme wala femme. Sexe amatut, léegi genre la ñuy wax. Kan mooy genre?
Xoolal loolu.
Kan mooy genre?
Xoolal musiba.
Kan mooy genre? Genre mooy lan? Léegi nit ki li mu bëgg a doon lay doon. Yow am nga ci carte d'identité yi, ma am ci. Ci passeport yi ngay am, ma am ci. Keneen keneen am ci. Te boo demee da ngay nangu. Da ngay nangu say këyit, da ngay dem fenn war a signé, ñu bind fii góor, bind fii jigéen, bind fii genre, da ngay signé.
Loolu Daa ànd ak ñun.
Daa ànd ak ñun, ñu nangu ànd ci loolu.
Man genre bi ngay wax nii, man bu ma jël sama carte laa koy doo xam.
Yaa ngi koy door a xam.
Bu ma signé xaw ma day am daa am genre.
Boo ko xam.
Lan mooy léegi, lan mooy genre? Du di àdduna bi góor ak jigéen a fi nekk, bu dee ay nit lañ.
Su nga xam da ngay signé sànq ñàkk pexe.
Léegi àdduna bi ay góor ak jigéen a fi nekk, ay góor ak jigéen ñoo fi nekk, ay nit lañ, góor ak jigéen a fi nekk. Kan mooy genre?
Doy na waar de.
Genre mooy li gars yi di xeex, mooy ki bëgg a doon homosexuel doon ko, ki bëgg a doon transsexuel doon ko, ki bëgg a doon lesbienne doon ko, ki bëgg a doon giwin doon ko.
Ku nekk am nga
Moo tax ñun yaa war a jóg xeex loolu mu dañ.
Kon baax na, kon maanaam daal xam naa ne point yi moom pour ngeen day dana jafe, ndaxte xam naa ne sa waay moom tarkalla fi muy génnee day jafe lool pour gars yi fekk ko fi. Léegi maanaam buñ leesoo loolu, nga xam ne daanaka émission bi fi mu toll nii mi ngi bëgg a jeex. Ñu ngi ci cëppaandaw gi. Dama lay jox benn question boo nga xam ne moom ngay boolee ak tàggoo bi, ma boole la ko, mooy maanaam koo nga xam ne dafa jàng xam-xam ci li réew mi jàpp ni am na xam-xam, ñu porté combat bu toll ne xeex mbirum góor jigéen, doon ci séentu sa xeex, boo génnee na nga ca war a jàppee, nga génn waxee beneen façon, te li ëpp ci jeunes yi di la déglu, bàyyi la xel ni am nga xam-xam ba pare, heure bu boroom xam-xam yi waxee ba pare nga juyoog boroom xam-xam yi. Loolu yow noo ko gisee ci biir réew mi ñu nekk di Sénégal?
Mooy naafiq, mooy naafiq rek. Xam nga suñu waxee ne ah diw de ak a bëri xam-xam, te saa yi su waxee waxam du tegu ci xam-xam. Almuhim du tegu ci lu ñu xam ñun. Xam nga xam-xam, baatu xam-xam mooy lu ñu xam, loo xam ne lii leer na, xam nañ ko, moo la ñu war a jëfee. Nga ñëw indi leen loo xam ne ñun mosuñu ko xam, xamuñu ko, nga ne ci xam-xam nga teg. Xam-xamu lan la?
Xam-xam est-ce que yërul téere yoo ji yërul li gars yi di wax?
Téere yooyu yërul. Mag ñi fii réew mi da ngaa mën a yër téere yooyu yërul.
Waaw, dama koy dégg, damay dégg gars yi naan dafa yër téere yu yërul ak maanaam yooyu damay.
Non, réew mi fii da nga mën a yër téere yooyu yërul, yu xanaa mooy téere yoo xam ne kenn xamul nu mu doon. Donte téere yooyu yërul, Sénégal fii daa am téere yu fa amul. Wala yéen xam nga ñun, xam nga sariya bi leer na, ñun jàng nañ ko, xam nañ ko. Da ngay dem Touba wala nga dem Tivaouane, gis xale bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw, su loo jàppalee sariya nga ne kii xaar lii rek la jàng.
Nañu wax ne dëgg. Soo demee ci beneen dëkk nga xam ne soo ab sare nga ne léegi loo jàng, am na masala yoo xam ne da lay wóor ne masala yii daf lu leer la. Soo dafa indi ñu xamul sax, waaw, dafay indi yoo xam ne xam nañ ko, mu indi beneen wax. Xam nga soo taxawee, su dee li may wax, soo taxawee na amul benn aaya bu Yàlla wax ci Alxuraan ci góor jigéen, loolu c'est vrai.
Est-ce que loolu la wax?
Ñaata? Ah, Yàlla waxul fenn ci góor jigéen.
Ay daan, fan la Yàlla tëralee ay daan ci kaw góor jigéen?
Yàlla ñaata la tudde, la leen tudde ay fasiqun, ñu ne tudde na leen ko ci góor jigéen, dagg leen, wax leen lu ne. Yàlla mu wax na leen ne du mu leen mbugalee, wa maa qawmu Luut bi ba'iid, lu mu leen mbugalee jege na, lu jege la, mi ngi fiy tegu. Loolu lu muy tekki?
Misaal la de.
Waaw, léegi nga bëgg taxaw ne Yàlla wax kiiwu leen fenn, mbëgguwul leen fenn, rëkku leen fenn.
Mais
wax sëñ bi waxul léegi ne Yàlla dafa jël xeer kii leen, mais nañ wax ne dëgg.
Mais est-ce que ñun maanaam ñooñu tamit borom xam-xam yooyu, est-ce que may ñu leen doole dëgg-dëgg? Lan moo tax maanaam ñu bàyyi leen ci réew mi ñu am doole ji toll noonu di wax?
Waaw, moom
ba pare ñun ñuy kaas ni dañoo war a criminaliser lii, ba pare ñi ko war a criminaliser ñu dem ci xalifa général yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi wax leen, ba pare ñu am lëjal gu toll noonu, ba pare kooku tamit mënuñoo am leen lu ñu dimbali ci moom, lan la?
Waaw, xam nga ñiy jàpp ne ay borom xam-xam lañ, ñu jàpp ne kooku borom xam-xam la, damay faral di wax sama frère yi, ñu jàppale na borom xam-xam la, mais man personnel man, lu muy wax du xam-xam ci man.
Du xam-xam.
Waaw, man personnel man la engagé, li muy wax du xam-xam ci man, te képp ku ma dégg, ku may déglu, ndax jàpp ne kii li muy wax du xam-xam ci man.
Loolu la yow nga jàpp.
Waaw, ndax mënu fi xam lu suñu mag ñi xamul woon, mënu fi xam li ay baayam xamul woon, mënu fi xam li ay maam xamul woon. Baay mi bind lañ, ay maam bind nañ, suñuy maam bind nañ ba tekk fi ñu xam ko. Sëñ Tuubaa lu mu bind si ay xasida ñaata na?
Kenn xamul nu mu toll.
Alaaji Maalik lu mu bind kenn xam nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll.
Ah, Cheikh Bounama lu mu bind kenn xam nu mu toll. Nañ waaye nañ wax ne dëgg. Waa léegi benn waaye jóge fee di wax lu ko neex, ngeen bëgg a topp lool.
Doy na waar. Maanaam loolu moo tax ma laaj la ko, maanaam Saxiixul Buxaari bi nga xam ne ginnaaw Alxuraan moo gën a wér, Saxiixul Buxaari boobu ñu ñëw attaqué ko, maanaam ban gis-gis nga ci am? Ak tamit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw tamit di wax ni Saxiixul Buxaari yi lu wér la, ndax maanaam xadis boo koy wéral dafa am yoon woo war a jaar wala?
Waaw, xam nga muslixul xadis dafa am, xam nga xadis dafa am solo. Xadis moo gën a jafe alquran. Alquran gis nañ ko, ñëw na, mat na. Ah, naas ba mën a jinatu wànd man naas mat na, ñu gis nañ ko. Ala kulli xaal, fatiha ba mën a jinatu naas gis nañ ko, dañ koy jàng, xam lu muy tekki, di ko firi. Mais xadis dafa compliqué. Xadis foog nga am xam-xam bu xóot pour mun a xam xadis ma wér na wér wérul. Mais am na ñoo xam ne xadis yoo xamante ne lu wér na, mustafiqu alayhi, da ngay gis ku taxaw ne wérul, dañ kaa créé.
Mais loolu moom njëkkewu ko, dafa bari, maanaam dafa bari ñoo xam bind nañ téere ci biir.
Xam nga Buxaari ak Muslim bi ngay wax léegi, mais ñoom ay lu wér na, dafa wér. Man d'accord naa dafa wér. Mais dafa am ay mbir yoo xam ne ci biir téere yi ak ay waxin yoo xam ne ci biir téere yi, gars yi ñooy changé sax maanaa bi.
Maanaam am na ñoo xam ne dañu jàpp ni maanaam Saxiixul Buxaari ñu ko bind ay nit rek lañ. Ba ci tuñ téere fiq yi, problème bi nga xam ne moo ñu opposé jamono te ëpp ñu doole mooy dañu jàpp ñi ko tëral ay borom xel lekk lañ. Léegi borom xel yooyu, ndax charia maanaam dafa reconnaître ñoom ñu rëddal ñu, wala ñoom dafa am melokaan woo xam ne dañ koo melokaanoo tax charia ni ñii bu ñu waxee topp leen ci ñooñu?
Ah kay, xam nga sëriñ bi, Yàlla borom subhaanahu wa taala, alquran bi muy wàcc naka la wàccee? Dafay wàcc, saxaaba yi jël ko di ko bind, di ko bind ci ay garab, di ko bind ci naam, di ko bind ci naam. Ñoom ñoo koy bind, pourtant ay saxaaba ñoo ko bind. Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam day wax xadis, nit ñi bind ko, ci yaa Aysa bind wala keneen bind wala keneen bind, mais ñoom diñaa topp rek. Mais fiq yi nga wax nii xadis la rek. Fiq yi ñëw ñu rek def ko, dañ koy roy ci yonent Yàlla xadis la. Yonent salaam la may xadisam, su waxee xadis la, su jëfee nit ñi gis xadis la, su noppee ci wax xadis la, su mat jëf xadis la. Fiq yi ngay gis yëpp xadis kese la dong, du lu ñu créé suñu bopp pour mu leer. Dañuy gis yonent salaam def ko, ñu def ko, mu wax ko, ñu bind ko, loolu kese la. Man fiq dama kaa tuddee xadis laa ko tuddee man.
Xadis la. Kon loolu Noonu lu wér la.
Loolu dafa leer. Lu ñuy wax nii naan ay fiq, ay fii la xarit jaar ni jaax bind, kenn bindu dara. Dañaa gis yonent sallam def ko, wala ñu gis ki ku ànd ak yonent bi def ko, ñu doo ko bind.
Ñu bett ko bind.
Amul lenn lu ñu yokk ci diine gi, diine gi mat na sëkk balaa yonent bi di fi jógee.
Ndeysaan, est-ce que loolu leer kon nag looy Émission bi jeex na, looy tàggu.
Xam nga leer na. Waaw, kon ay Coow laa fi ne rek naan Buxaari ak Muslim ak Malik, ku taxaw naan man ku bind Laxdari man maa ëpp xam-xam.
Doy na war de.
Ku bind Laxdari maa ëpp xam-xam. Foo teg loolu? Maodo Malick Ah, day jàpp ne nit la ko moom.
Daa jàpp nit la comme moom rek. Nit la comme moom, xam nga.
Déedéet, xam-xam yi
Nit mënta ëpp xam-xam ku bind Laxdari.
Affaire xalaat, affaire xalaat.
Ah kay, mën na nekk.
Ah.
Waxuma la mënta nekk de, mën na nekk.
Xalaat la rek.
Mais du ku wax noonu, ki wax noonu loolu mënu ko ëpp xam-xam.
Ëpp ko xam-xam. Loolu moom Loolu moom leer nañ.
Ki ko wax.
Ki ko wax kii du ma ko wax si média.
Waaw, leer.
Ki ko wax noonu mënut a ëpp ki bind Laxdari xam-xam, mënta ne. Keneen yow na mun nga ko nag, yow mun nga, Yàlla mën na la dimbali ci loolu. Mais ki wax moom mënu ko, ndax li muy wax ay kese nga dang dang kese la.
Lu leer nga wax.
Waaw, kon yal nañu Yàlla jéggal ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Taxawuñu, aar ñu, sàmm ñu.
Amiin.
Ñu ngi leen nuyu di ziar bu baax, di nuyu imam Imam, mu ñu lay nuyu bu baax.
Imam.
Di kontaan ci boobu.
Imam, yow it question bi yéen a koy bokk net, moom ngay tàggoo waalee, maanaam wàllum téere, ndax doyadal téere, téere nangam dafa doyadi, téere nangam wérul, loolu charia rëdd na sart yu ko war a wax wala rëddul sart yu ko, wala nit ku nekk rek mën naa taxaw wax loolu ñu gëm ko?
Ah déedéet. Xam nga xam-xam moom dafa yaatu. Xam-xam dafa yaatu. Te itam man damaa jàpp ne am na benn distinction bu ñu war a def ci Sénégal. Maanaam Sénégal da ngay gis ni ci xam-xam ñëpp dañuy bëgg a doon ay généraliste. Xam nga médecine boo ci demee, da nga naan kii ophtalmologue la, kooku wàllum bët rek ci la xarañ. Nga ni kii dentiste la, ci wàllu bëñ rek la xarañ. Nga ni kii chirurgien la, moom day opérer. Nga ni kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Nga gis ni ñi doon ay généraliste, nga xam daal kii médecin généraliste la, bariwuñ.
Wallaay.
Bariwuñ. Noonu la xam-xam mel. Tey Miftaax day mën fiq lool, waaye ndax man fiqam googu tegtal na ne ku dégg xadis la, wala ndax man fiqam googu tegtal na ne moom ku dégg alquran la? Gis koo xam day man alquran dégg ko lool, waaye ndax tegtal ne dégg na fiq, dégg na xadis, wala ndax tegtal ne dégg na fiq? Gis koo xam dafa aay ci tawxid lool, waaye aay gi mu aay ci tawxid ndax tegtal ni nit kii kat ku dégg siira la? Wala koo xam dafa aay ci siira lool, waaye ndax dégg siira ak dégg diine bokk na?
Muy ay point.
Faaw ñu nangu, maanaam faaw ñu nangu kenn ku nekk ci la nga def.
Spécialisé.
Waaw, nga def taxasus ci dara, mais mënuñu ñëpp di wax ci lépp. Problème bi yëpp loolu moo ko, ñëpp di wax ci lépp.
Di wax ci lépp.
Di wax ci lépp. Loolu moo mun ne da ngay gis fii, ndax mustalahaat yi li muy teg fi silaahil fiq yi, boo ko déggee mooy ci waxeenu waa fiq.
Waa fiq.
Boo déggee fi silaahil Mutaxaddisiin mooy ñiy wax xadis.
Lugawi.
Boo déggee ci fi istilaahi Lugawi mooy ñiy wax luga, parce que kenn ku nekk dafa am nooy waxee.
Lugawi. Am nooy waxee.
Kenn ku ne dafa am nooy waxee. Yenn saa yi sax nit di wax fiq mu leen na ki ñàkk dégg luga moo tax mu tekkee ko nii, wala mu wax nga ne fekk loolu yëpp ay complémentarité la war a doon. Kon xam-xam nit mën naa dem sax, nit xanaa mën ci xam-xam nit mën na cee egg ba bañ a sukkandikoo ci Maalik, teewul mu nekk ci lu wér.
Dëgg la bu wér.
Parce que egg na foofu ci dayoo xam-xam. Nit mën naa dem ba egg ci xam-xam di jàng Maalik di ci sukkandiku ba dem ba yàgg am atte yoo xam bu ko gisee moom gisewu ko ni ko Maalik gisee muñ te du ko wàññi dara, parce que egg na, waaye dafay egg. Ndax nag baabu ijtihaad kenn tëju ko.
Ba léegi nii.
Waaw, am na ñoo xam mën nañoo egg ci xam-xam, mën na def ijtihaad, waaye ijtihaad xam-xam dafa am ñaar, Muhammad, dafa am lu ñu tuddee as-sawaabit ak lu ñu tuddee mutaxayiraat, am lu ñu tuddee ay usul ak i furuu. Usul yi du soppeeku.
Kenn mënu ci dara.
Kenn du fi ñëw ni tisbaar du ñeenti rakk, kenn du fi ñëw ni li ñuy julli day ëpp juróomi julli, kenn du fi ñëw ni jàpp bokkul ci nangam, kenn du fi ñëw ni sangu naam, kenn du fi ñëw ni azakali. Yooyu ni ko Yàlla tëralee loolu du deñ.
Noonu la tëddee.
Am na ñu julli ñaar ràq de.
Ah.
Am na ñu julli ñaar ràq.
Loolu moo warul am nag. Loolu ay usul yooyu waruñu cee wute. Tawaabit yi mooy li nga xam du soppeeku. Mutaxayiraat nag bu def am loo xam day am loo xam ne jamono moo koy indi. Bu ko jamono indee nag, faaw li ñuy tuddee al fiqhul muasara am. Maanaam ñu xam ni fiq boo xam ne dañ naan lii kat Malik xamu ko woon, lii Saafi xamu ko woon, waaye indi gi ñu ko indi tekkiwul ni dañuy wuteeg Malik de, wala dañuy wuteeg Saafi de, mais ci seen xam-xam boobu ñu jàngee ci ñoom, ci la ñuy sukkandiku ngir mën cee génne lii.
Tekkiwul ni nit ña dégguñu woon.
Déedéet, tekkiwul loolu de. Même ñun ñi koy génne, ci seen xam-xam boobu ñu jàngi moo ñu may ñu mën a def istinbaat. Am na lu ñu tuddee istinbaat.
Istinbaat, waaw.
Maanaam la nga jàng ca nga istinbaate loolu. Xam ni lii nangam la, lu waral Malik di wax lii, Saafi wax lii. Loolu ko waral.
Ba ci biir mazhabam sax mu wax ba pare.
Mu wax Xaasim ni ko déedéet, mu wax kii ni ko nii, mu wax kii ni ko nii. Parce que lan moo tax loolu? Xam-xam da koo maye.
Da ko maye.
Xam-xam da koo maye. Ixtilaaful ulama rahma. Loolu yërmande la.
Wallaay dëgg.
Xam-xam da koo maye. Déggi ni tolloowuñ, xel yi tolloowuñ, jàngi ni mën ngaa jàngal nit mu raw la fuuf.
Kenn werante wu.
Comprendre? Léegi nag loolu du tekki ni dañoo wute ak borom xam-xam yi. Léegi nag li ñu bañ nag, ku ñëw ni Maalik xamul dara,
Est-ce que
wala ñëw ni Sëñ Tuubaa amul woon xam-xam, wala nga ñëw ni Alaaji Maalik amul xam, kenn du la ko nangu. Xam lan moo tax? Ñooñu dañoo am mérite ci xam-xam. Ñun ñoo amul benn mérite ci xam-xam. Ñun ñun ñii ñoo amul benn mérite ci xam-xam.
Wallaay dëgg la. Xam-xam.
Gars yi dañ daan dox 100 kilomètre Ngir benn téere.
ngir benn xadis.
Nga gis ku dox dëkk ak dëkk ngir wëri benn xadis.
Benn xadis,
Am na xadis ba de, wëriwul xadis ba, am na xadis ba, waaye wéral xadis ba.
Wéral xadis.
Wallaahi ndeysaan.
Wéral xadis ba. Xam nga ci li ñu mustalahul xadis dafa am lu ñu tuddee xadis, dafa am lu ñu tuddee as saxiix li zaatihi, saxiix li xayrihi, xasan li zaatihi, xasan li xayrihi, am ay daif, am maqtu, am maadul, am majruux, am yooyu yëpp ay xadis la. Te loolu li koy indi, lii tax ñi koy tuddee xadis noonu, ca sanad ba la.
Sanad ba.
Sanad ba la. Mooy exemple bu gën a ñu ne Aysa moo ko jëlee ci yonente bi. Aysa moo jëlee lii ci yonente bi, Aysa ko waxee nii, loolu wér na.
Waaye bi ko Aysa waxee, kan la ko Aysa wax? Miftaax la ko wax.
Ñan ñoo ko taxal?
Miftaax bu mu ko waxee Sankare la ko wax, bu mu ko waxee Sankare Maodo la ko wax. Léegi ndax Aysa ni mu ko waxee Miftaax noonu la ko Miftaax waxee Sankare? Ndax Sankare ni ko Miftaax waxee noonu la ko waxee Maodo? Loolu la ñuy topp, loolu mooy sanad. Ñu ni ah, buñ ne ah Miftaax de, yéen Aysa kenn du werante yoo xam de, waaye Miftaax ndax nit kuy wax dëgg la? Ndax nit kuy wax dëgg la? Ah, kuñ xam ci fenn la de. Ndax ku mën a mokkal la? Jàng nga mustalahul hadis, noonu la ñu koy jàng, ndax ku mën a mokkal. Waaw, ñu ni ah moom de dafa amoon suu xifs, mënut a mokkal, ñu ni kon mën na cee sensé dara. Yu mel noonu mooy waral hadis ñu koy tëral.
ñu koy
Kon ñooñu dañoo am mérite, ñooñu dañoo am mérite. Ñun ñoo fi deful dara.
Wallaay dëgg la.
Defuñu fi dara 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 dara. Ñu ne fi gis ñu naan dañuy bind ay téere sax, téere ñu ay commentaire.
Téere ay commentaire
Ay commentaire la, ay commentaire. Te mérite boobu dañ ko war a jàngee ci mag ñi. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi muy bind Masaalikul Jinaan dafa wax ni Masaalikul Jinaan bi xaatimatu tasawuf la. Daan ni dinaa jël ci Kibrit, dinaa jël ci Cheikh Mokhtar al Kunti, dinaa jël ci borom xekam Ibni Ataillah, dinaa jël, dinaa jël, dinaa jël, dinaa jël ci ñoom ñëpp. Daan ni lañ jàngale woon, loolu laa jël résumé ko ci téere bi.
Téere bi, est-ce que
Daan ni saa yu ma waxee, bu ma waxee laf so xaala fa raaji'un ilal Xasaali zahiri, su ngeen déggee ma wax ni xaala rek, xam leen ni Xasaali laay wax.
Moo wax.
Waaye wa xayruhu min haulail xurri usarri'u loolu isma bi sare, ku dul moom su ma ko waxee dama naan diwa ko wax.
Est-ce que
Te ba téere bi jeex noonu la ko bindee.
Noonu la ko bindee.
Bu nee xaala nga xam ni waxi Xasaali la lay nettali. Su waxee leneen danaa la Ibnu Muxtaar al Kunti moo wax lii, ah borom kii moo wax lii, borom xikam moo wax lii, borom nangam moo wax lii. Su paree daal di nag li ci des mooy bu ma waxee laf sa xultu fa min maxaani qawlihim naqaltu. Lu tax waxul ni sama waxi bopp laa?
Wallaay wallaay dëgg.
Su ngeen déggee ma ne man maa wax, man Sëriñ Tuubaa du sama wax de, Waaye li ma dégg ci seen wax laa jël yokk ko, génne ko, waaye ci seen wax ja laa ko dégg.
Sama wax. seen wax. Est-ce que
Yooyu nit ñi de, xale yi dañ ko war a jàng pour ñu mën a respecter ñooñu nga xam dañoo am mérite ci xam-xam.
Wallaay wallaay wallaay.
Amuñu woon luñ lekk, amuñu woon luñ sol.
Wallaay.
Sëriñ Tuubaa benn téere jaay nañ ko ko dërëm.
Wallaay.
Mu ànd ak maam Thierno ak ñu di ko wër, di ko wër, di ko wër, munta am lu mu ko jënde. Ba dem benn taalibe baayam am naar gis ko, xas ko, nu xaw koo ŋàññ ci yére yi tilim yi sol, jël ab jàllaab bu bees jox ko ko mu sol ko. Ba mu génnee mu sumee ko, solaat yére xotteeku woon, jël jàllaab ba dem ni borom téere ba ndax jaral na la ko.
Est-ce que
Mu ñëw mu jël téere ba dem. Tolloon na foofu. Yow sa téléphone léegi lan, ban téere nga mënta am ci sa téléphone?
Lépp.
Est-ce que yaa ngi jàng?
Wallaay wallaay wallaay.
Est-ce que yaa ngi jàng? Yooyu dafa doon yoo xam société bi dañ ko war a jàngal xale. Mënuñu nag nga jàng ñaari xadis ñett, jàng benn Laxdari yu, jàng benn naan ko wax nga ni xamul dara. Parce que xam lu ko waral? As yëpp as xam-xama ci gën a bon.
As wallaay.
As.
Yëpp as xam-xama ci gën a bon. Xam nga ndox mu ndaw lu ko nëxal dafa yomb. Xam nga géej yombut a nëxal. Ndox mu ndaw lu ko nëxal, yow jàng nga fekk.
Wallaay.
Sobe su tàbbi ci ndox mu bëri ak sobe su tàbbi ci ndox mu tuuti.
Waaw, am na.
Sobe dina tàbbi ci ndox mu nga mën cee jàpp.
Wallaay.
Waaye bu tàbbee ci ndox mu tuuti doo ci mën a jàpp.
Kenn dootu ko jàpp.
Foofu la xam-xam bi nekk ak booy ak ñun ñi.
Est-ce que
Waaw, lu fi yàqu ñoo ko yàqu. Maa ngi jégalu nag, di gërëm Mohamed, di ko jégalu ci débat bi.
Moom kay
Di la gërëm, di la jégalu, macha Allah, di gërëm gaa yi, di jégalu nag bu fekkee wax nañ fi loo xam ni man xam nga waajuma émission bi da ngaa ñëw ne man nañ dem, man la nañ fekk, waaye ñu ngi jégalu ci lépp loo xam ni même ñi ñu waxal sax ci ñi saam ji yëpp luñ ci wax loo xam ni luñ jaam jubluwuñ ci loolu.
Wallaay.
Liñ jublu rek mooy joxe ci suñu xalaat ak niñ ko gisee, ak niñ ko gisee, ndax nag nit dafa war a am gis-gis ci lépp lu mu war a doon, te waaye teg ko nag ci ay wéeruwaay xam-xam Waaw, yu leer.
yu leer.
Waaw, loolu gis-gis la, waaye nekkul ni dañoo contre lañ nekk wala déet, mais dafa am mbir buñ ko gee nan lañ koy defee, ndax defin dafa am solo. Te it société bu ne dafa am ay réalité, da nga xam réalité, dañoo war a xam tarixa lu am doole la ci réew mi ñu nekk. Xalifa généraux yi dañ leen déglu. 8 mars rek wan nañu ko. Ku dul woon Sëñ Muntaxa taxawam ja taxaw doon fay. État bi demoon na ba déstabilisé wu, demoon nañ ba nga xam ne duggoon nañ ci crise boo xam ne loolu dafa wane, dafa war a wanewaat doole diine. Loolu nag dañ ko war a utiliser, dañ ko war a capitaliser, mais dafay mel ni capitaliser wuñ ko. Dafay mel ni capitaliser. Beneen mooy xeex boobu tey, xam nga ñu ngi xaas député yi tey. Ñun lu tax ñun ñëpp bu ñu waxee ñun politique baaxul, pourtant politique moo ñu xañ loi bi.
Moo ñu xam loo moo ñu ko xañ de.
Politique moo tax li ñu bëgg mënul jàll.
Te ñun ñëpp
Léegi lu tax gars yi duñ dem politique yi?
Waaw, wax nga dëgg de.
Dem dugg assemblée, bu ñu fa amoon majorité nga yaakaar ni, bu ñu fa amoon majorité nga yaakaar ni loi bi du jàll.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ah, yooyu dafa jar a jàng. Dafa am loo xam ne da nga koy bàyyi mu yàq la. Te dañ ñu koy ne politiciens yi ñoo ne ñu politique baaxul, politique baax na, ndax yonent politique nañ ba nan la doon politique nañ war a xam.
Moo jar Loolu de moo jar a jàngi.
Buñ ko jàng ba xam ko ñëw, comme que ay jullit lañ, ñu forcé ànd ak nit ñi imposé wu ba egg ci politiciens yi xëy ñu am dayoo bi ñu am de.
Wallaay.
Kon ñun buñ jàpp dañoo war a xëy am dayoo bi ñu am. Loolu tamit ay question yu bëri yoo xam ne damaa jàpp ni l'islaamu Sénégal li mu war a am mooy ay daje yoo xam tariixa yëpp koy daje, kenn bañ a yem fenn, ay dialogue ñuy waxtaane yenn points yi di ci déggoo, di ci nga xam ne bu génnee dafay doon lu am doole.
Ay dialogue yu am solo. Lu am njëriñ.
Waaye da ngay wax dara sax kenn génn wax nga fi léegi kilifa ak diine koo xam ne li mu wax fan la ko teg.
Sëñ Tuubaa musta wax ci góor jigéen. Alaaji Maalik musta wax góor jigéen. Faaka tulaab Sëñ Alaaji Maalik wax na ci góor jigéen. Ba muy lim li dagg diggante nit ak boroomam. Ba mu waxee ba yegg su ma liwaatu la ca Kon ba atub liwaat la jëfandikoo.
Suma liwaatu.
Boo demee ci mu layinu sudur, Sëñ Tuubaa ba muy wax bàkkaar yi mag yi, ba mu koy lim, nga xam da koo séddale, wax loxo yan bàkkaar lay def, wax làmmiñ yan bàkkaar lay def, wax ba mu egsee ci pay dañu ñaar rek lay def: azina wal liwaat.
Est-ce que Loolu leer nañ.
Kon tudd na ko. Te moom moo taxaw ne wax ñooñu joxuñu ko. Kon yooyu yëpp ay jaxas la, ay njaxas la, ay njaxas la. Kon ñu jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon bokk mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen émission dars bi tey, dafa mel ne dars bi bari na coow, waaye nag lépp ci xam-xam la dellu, maanaam wuute amu fi. Bu kenn gis ni émission bi dawee ba nga yaakaar ni wuute dafa am, maanaam li sëñ bi wax sànq mooy li ci am, mooy ixtilaaful ulama rahma, yërmande la, kenn ku ne fa nga tibbee lu wér la. Kon ñu xam ni rek li nga xam ni moom moo doon sababu ndaje mi mooy wàllum homosexualité bi nga xam ni moom mooy daw ci réew mi te sonal ñëpp, te li ci ëpp solo di point bi nga xam ni moom la ci Seydina Cheikh mujje wax, muy dañ ko war a tegaat ci pénc mi, jàngataat ko, waxaat nit ñi lan mooy homosexualité ba gën ko comprendre, ba xam danger yi nga xam ni moo ci nekk. Ndaxte koo dégg li nga xam ni moom la lay taayalee ci nitu yonent Yàlla lóot ña ak suuf sa ak la ca xew lépp, nga xam ne kon du lu baax ci askan te du lu kenn mën a bëgg. Kon kenn mënu ko bëgg, amul koy woo ci télé mu taxaw d'accord ci. Waaye nag d'accorduma ci rek dafa yomb, boo ci d'accordul da ngay wax yan point moo tax d'accorduma ci. Bu ko defee kon ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a doon seq waxtaan wi, di wax ni yëf ni am na solo bu baax a baax. Di sant bu baax a baax sama ñaari caméraman yu baax yi nga xam ne ñoom lu fi leer ñoom la, ak Maodo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar sama waaja Mbayloo, moom borom parfum yi nga xam ne moom nee naa la lu ma xeeñ ci parfum moom moo ma koo jox. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, mu nekk fii ci marché bu bees jàkkaarloog teere diisoo. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di wax ni Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm bañ dajawaat fi insha Allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.